Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum alhimma. Lii nag mi ngi xewee ci Thaïlande. Waaw, ñii nag jamono yi nga xam ñi ngi julli, nga gis niñ dëgëree ci julli gi ñu julli ak sàppe yi niñ jàppaloo te jub kocc ci biir Thaïlande. Nga xam ne moment yooyu ñuy julli noonu ci la tremblement de terre bi am, nga xam ne bombardé na fa lu bëri, frappe fi ñuy wax Myanmar. Jamono yooyu nag muy am boobu, ñoom ñu ngi nii di julli. Li suuf si yëngu, gis ni ñuy maajee ñoom seen bopp di yëngu, waaye teewul ñi ngi concentré wu ci julli gi, respecté sàppe yi, dëgër këcc. Ka annahum bunyaanu marsuus boobu Alxuraan di wax, mel na ay mool niñ jàppaloo bu ci kocc, noonu lañ mel. Amul benn jeexit seen biir, kuy xaw a tiit wala muy xaw a gestu wala yu mel ni déedéet. Te teewul suuf si gis nga ni mu doon yëngoo, gis ni ñuy def, ay teewul ñoom kii jiite mi ngi jiite tere Alxuraan ju neex, ñoom ñu ne ñu ngi dëgër këcc seen julli. Muy lu yéeme. Tey fekkoon lii dafa xew fu ma ne Sénégal nag, kon de imaam ba mooy njëkk a départ. Waaw, bu fekkoon Sénégal gi la xew, kon da nga gis, du ma ne Sénégal gi yëpp nag, am na ci, du Sénégal gi, am na ci ñoo xam ne moom bu doon ñoom moom, waxuma la yëngu sax, taw bu métti sax bu amee boo yeex ñu tas sàppe départ. Waaw, xoole ñii rek nga xam ne ñoom macha Allah, xam ne jamono yooyu tremblement de terre bi mi ngi frappe foofu ñuy wax Myanmar. Yëngatu googu nag agsi na ba ci ñoom ñi, boo laalee sa loxo ci lien bi dugg danga ko gis.
Waaw, sëñ Fary Ndiaye business, ñi ngi ziare bu baax. Naka yitte yi? Maa ngi suivre seen waxtaan wi lekk boobu ba léegi. Gars yi naan Iran, Iran, ñii naan Iran mënut kii kii kii, waaye daal man daal leen lay xam daal, am na côté yoo xam ne moom d'accord naa si ak yow. Man sax mën naa ne d'accord naa moom ak yow si lu bari daal. Mooy tey jii, tey soo xoolee Amérique, am na loo wax ne xawma base militaire yu bari Iran da koy, Amérique da koy déplacer yóbbu ko. Loolu moom dëgg la moom, ndax seen base bi nekk fële, bi nekk Qatar, bagage yu bari, arme yu bari ñu ngi koy tàmbalee déplacer di ko yóbbu fële see Diego Garcia ak beneen kaar bi foofu seen Nefiatim la xawma, mooy fàtte tur wi, tur moom daan dama të moom pour wax. Suñ xeexee moom, wax dëgg Yàlla, yaa ngi dégg, Iran lu mu ko yàqal yàqalit, Amérique da koy réparé waat léegi, ndax fenn fi nga xamee ne Iran mën na ko bombardé muy baasam yooyu, baas yooyu moom ay bagage yu fa Amérique indi rek. Léegi kay man fayu mi fan la Iran mën a gañee? Mooy Iran fi mu mën a gañee mooy fayu mi day bu bombardé kii, bu koy Amérique bombardé, moom muy bombardé Israël, foofu lay fayu mi amee sens daal. Waaye su fekkee daa bëgg a fayu si base militaire am yooyu, loolooy problème bi. Base militaire am yooyu moom daanaka lu soxal Amérique dëgg nekku fa, ay matériel dong fa nekk. Waaw, te matériel yooyu mën na ko faa yóbbuwaat, xanaa bakkan yi fay dee. Am na nit, am na nag capacité yàq base militaire yi nekk foofu yépp, moom am na capacité moom yàqte ko moom. Waaye daal boo gisee démb ñu ne ñoom su leen Amérique bombardé, danañ ciblé lépp loo xam ne nekk na biir Israël te nekk fa ay base ak ay installation nucléaire ak yooyu yëpp, danañ ko yàq foofu. Daal moom buñ ko laalee moom mën nañoo wax ne gañe nañ xeex bi moom. Waaw, biir Israël googu. Waaye nag buñ toppee base yi Amérique yi di yàq, loolu moom daanaka mooy loolu. Te Amérique, wax dëgg Yàlla, sawaay it li nga wax dëgg la, neexut a xeexal. Amérique da ko ëpp yi allié ba pare, moom mënta toll fii lancé mu dugg biir Amérique, donte sax am na missile yu ko man, waaye bala moo àgg distance boobu, gars yi dañ koy daaneel, dañ koy daaneel. Kenn ko nekk xam na ne biir fële Yaman rek bërki démb ba Bërkaat démb missile yi ñu lancé biir Arabie Saoudi lañ ko daanele, te base yi nekk foofu, base yi Amérique yooyu ñoo ko daaneel, te loolu du yoon. Waaye gis nga rek mooy loolu, Amérique dafa ëpp Iran ay alliés. Iran am na doole. Iran buñ ko bàyyi woon ak Israël nii nii, ñoom ñaar ñu jàmbaarloo, mu duma Israël. Kenn kenn doxut seen diggante mu duma ko. Loolu xam nañ ko. Loolu moom ndax Iran moo ko ëpp espace, moo ko ëpp nombre de soldats, ay missiles yu bari moo ko ëpp. Waaw, moo ko gën a bari le ay matériels yi arme, bokkuñu. Te Iran moom day produire ay ngàndaay ak lépp comme ni ko gars yi di defee. Waaye nag Israël dafa yaakaar si lépp lu muy def rek, da cee yaakaar Amérique. Waaw, kon Iran ak Amérique jërte tëkkale. Iran ak Amérique, Iran même bu ko buñ xeexee it yàgg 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 yàgg, Amérique da koy gagné. Waaw, ndax lii problème bi mooy Amérique da koo ëpp ay alliés, te Amérique fi mu nekk dafa sori, dafa sori kii nu mu tuddati, dafa sori Iran. Démb nag gis naa ngay wax naan bu kii amoon ñoom Amérique dañuy dugg biir Iran. Loolu nag moom laa mënta d'accord ci yow. Loolu moom bu ñu ko defee mooy xaru nañ moom. Loolu moom dañ leen rey ñoom ñëpp. Israël gii, Amérique gii dugg gam duggoon Irak rek, te Irak li muy néew néew doole, gis nga leen lañ fa deele si ay soldats, kenn xamul lu ñaaw. Bu fekkee affaire terre à terre moom, maanaam xeex si suuf moom, loolu moom bu si sori moom, américains yi ñoom kenn ku nekk xam nañ ne xeex guerre yi ñu def si suuf yépp lañ leen yu si bari dañ leen a duma. Waaw, maanaam xeexu suuf moom moo neexuta, maanaam doolee xeexu suuf ak doole comme nga am si doole ba gañe, looloo jafe moom. Waaw, gars yi fi mu ne nii li ngay gis yépp ay bombardement la ñuy mane rek, waaye képp ku si wàcc ak sa adversaire si suuf moom, daanaka bala nga koo gañe moom dana la rayal ay soldats yu bari. Waaye Iran moom Amérique moo ko ëpp doole, waaye nag du Amérique de koy ñëw saax saaxee dem de. Amérique même bu ko dee duma it, bu ko dee duma it, loxoom dana taq dara, te it dana jaxase foofu fépp, dina jaxase Moyen-Orient bi, dana yàq ay base militaire am yu baree baree bari foofu, dana rey ay soldaaram yu baree baree bari foofu, dana jàpp Israël, dana ko yàq yàq ba Israël daanaka njariñ lu fay desati njariñ du am moom. Waaw, après nag nga doog koy tëral nag suuli. Waaye moom Israël moom su si paree moom maanaam daanaka du amati njariñ moom. Waaw, ndax am na capacité, daf ko jege, am na capacité jël ay missile lancé ko biir Israël, jaxase foofu fépp. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla d'accord naa ne Amérique moo man moom. Waaw, waaye bu ko dee duma it loxoom dana tax dara, te it du ñëw nii rek gañe ko moom. Waaye xeex bi it du day ñëw nii rek dóor ko. Xeex bi mën naa diire ay at, ay at nag laa la wax, ay ati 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 at, comme Ukraine gii ni mere kii, mën naa diire ay ati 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 at si kii si kanam. Waaw, waaye ñëw nii rek dóor ko moom, loolu moom mënta nekk moom, jamais, impossible. Moom Israël sax suñ ko sotee duñ ko dóor si duma si 2 at, benn at, dana diire ay at moom. Nguur si daa am doole, te bu doon xeex tey jii Russie da koy jox ay arme, da koy jox ay arme comme moom ni mu doon dimbalee Russie ay arme missilam yooyu. Waaw, kon daal affaire bi moom xaw na doy waar daal, Yàlla bu xeex am daal. Waaye daal ngóor si songu am na doole, ëpp ñu ko doole. Israël moom sax laay wax, ëpp ko doole. Waaw, te buñ xeexee foofu moom ci Moyen-Orient bi, jéye ju mag dana fa am. Waaw, Yàlla bu xeex am. Salaamaaleykum, ñu ngi ziar sëñ Diop. Sëñ Diop, Amérique moo leen ëpp doole de, bu dee militairement moo ëpp siin doole de, fuuf fuuf sax.
Amérique moo leen ëpp ay soldat, moo leen ëpp matériellement. Leen dong la ko Russie ëpp xanaa mooy te ay tête nucléaire. Te loolu moom bala nga koo xam, maanaam Amérique li mu déclaré la nga mën a xam, moom mënoo xam le tarsanatu askari yi tolluwaayum mustawa tarsanatu askari yi, tolluwaayu kii yam arsenal nucléaire kii armée loolu moom mënoo koo xam, xamul ndax am na yoo xam ne duñ ko déclaré daal. Amérique moo ëpp doole, moo ëpp doole Russie de, sëñ Samba, waaye dafa bariwul nag, li mu ko ëppee doole dafa bariwul, waaye moo leen ëpp doole parce que moom 52 états la yu boole seen doole, am ay alliés yu baree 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 bare, ëpp leen ay alliés, ëpp leen ay base militaire. Russie defe naa huit base nucléaire, base militaire la am si àdduna bi, te kee ma ngi say 60 nangam base militaire wala ko ma ëpp na ko. Waaw. Amérique moo leen ëpp doole.
Asalaamaaleykum alhimma. Lii nag drone bu américain moo ko def, Al Arabiya social daana ñoo ko génne. Ay génne woon nañ ko démb ndax dañoo wiisi benn rassemblement xuwasiyoon, ay xuwasiyoon yoo xam ne ñoo dajaloo ne Amérique daa wax ne ay dirigeant, ay njiite xuwasiyoon ñoo fa nekk. Moom la Donald Trump def ngir préparer benn attaque, te dara du ci dëgg, ay kàcc kese la. Ñii benn célébré bu ñu def, benn fête bu ñu def la, dañ koy def at mu jot, benn fête bu ñu doon def la. Mu dem rey fa ñoo xam ne seen yónniwu ci, te mu naan moom buy attaqué day attaqué ay barab yi nangam, waaye du attaqué civil yi, di kàcc ci teg rek. Alhimma, ginnaaw bi nga xam ne retiré wu nañ, mooy génn nañ ànd ak pertange yu ñaaw ñoom soldaar yooyu ak seen équipement militaire yi. Léegi nag armée bi Israël bi nee na déclaré nañ ne al firqa mooy équipe boobu, équipe bi ñu tuddee 36, déclaré na day delluwaat ci combat bi, mooy ci xeex bi ci bande Gaza. Nekkoon nañ fa nag, waaye dañ faa jëlee woon pertange yu rëy daal ba retiré wu foofu. Léegi dañ fay delluwaat, Yàlla nañ fa jëlee pertange yu raw yi ñu fa amee woon ñoom ñooñu. Ma New York, Conseil des droits de l'homme bi boot ci ONU moo yokkaat nañ palu Francesca Albanese, mu nekk benn rapporteur spécial ñeel ONU, ndax moom moo ko nekkoon. Léegi nag xam naa mandaam daa jeex, ñu yokkaat ko mu taxawee droit de l'homme ci wàllu ci suufu Palestine bi, ndax taxawaay bi mu taxawoon taxawaay bu rafet la. Moom lang ab bañkat la bu baax a baax. Suuf Palestine boobu xam nañ ko occupé, mu nekkaat fi, yokkaat nañ ab lañ ko faloon, yokkaat nañ ko mu jëm 3 at yoo xam nañ ko ci dolli. Malgré nag ñu ngi def benn campagne pression, campagne boo xam ne dañ koo teg pression, mu jugee ci ñi nga xam ñooy organisation yi nga xam ne munazamaat yi nga xam ne dañoo nekk pour Israël, dañuy jàppale Israël wala ñu nekk xariti Israël. Ñoom nag ñoo doon def benn campagne boo xam ne dañoo bëggoon, ñoom dañoo bëggoon ci boppam ñu bañ a yokkaat ak palam, mooy ndombal tànkam di mën koo yokkaat. Campagne boobu lañ doon taxawee ngir mu bañ a am moom, waaye nag Yàlla def na am na, moo nekk noonu. Kon munazamat muwali li Israël mooy organisation pro israélien. Ñoom ñooñu nag ñoo doon def ay campagne boo xam ne pour teg pression, boo xam ne dañoo bëgg rek ñu bañ a yokkaat mandat, waaye Yàlla def na yokkaat nañ ko. Asalaamaaleykum alhimma. Li benn source la boo xam ne mu ngi jógee ci ministère de la santé bu Soudan, mu xam ne ci Al Jazeera dañoo yem ci loo xam ne tolloo nag 320 néew ñoo xam dañoo faatu, dañ leen a faat ci guerre bi, ci digg ak ci saw Khartoum. Foofu dañ leen fekk lu tolloog 320 ci ay néew yoo xam dañoo faatu ci xeex bi amoon foofu. Asalaamaaleykum alhimma. Njiital opposition bi ñuy wax Labit nee na isa lam yatimma tawassul ila safqati rahain Ba'da siyaarati Netanyahu ila Washington satakunu rihlatuhu fasila. Nee na bu fekkee moom mii di Netanyahu atteindre route mooy àggul ci li ñuy wax accord de sas, mooy fexe bañ bàyyi prisonniers yële. Bu fekkee atteindre loolu ci ginnaaw visite bii muy visite moom Netanyahu Washington, kon satakunu rihlatuhu fasila, kon tournée bii mu tourné wala voyage am bii mu voyage dem Amérique, voyage am boobu échec na, échec na. Bu fekkee lii amu ci, mooy ñu amal accord de sens ba bàyyi prisonniers yi, mooy te lañ nekkoon continuer ci. Bu fekkee loolu amul rek, kon tukkeem bi daal amul njariñ, tukkeem bi yëpp dafa échec. Lu nga xam ne ndax li mu njëkk wax daa wax ne li war Netanyahu daal moom mooy mu teg benn objectif kese ci visitam bi muy visite Maison Blanche samay Amérique, te mooy fexe ba delloo si ñi nga xam ne dañ leen a kidnappé, ñu delloo si leen seeni kër. Waaw, wa yajibu alla yatruku hunaka, li war daal ñoom bañ leen bàyyi foofu, fexe leen yóbbu, waaw, ñu ñibbi seeni kër. Loolu daal la wax. Sëriñ Moustapha Alfaliki, ñoo ngi lay siyaar baax nag yitte, alhamdulilah. Waaye ñu ci jàmm ba, alhamdulilah. Waaw, Iran daal moom moo fi des ci yaakaar, moom daal moo fi des ci yaakaar. Waaw, Amérique moom du xeex moom dong, du xeex moom dong de. Lu muy def lu ne day woo ñu ko jàppale, du xeex moom dong. Waaw, mépp bépp état boo xam ne amoon nga fi doole ba jàpp ne yaa fi ëpp doole, say laaf mujj na damm ba mel na du woon yow. Amérique mi foofu la jëm. Waaw, jërul ragal, jërul ragal ci genn wet, Yàlla rek am doole. Waaw, Iran daal yàlla nañu Yàlla gën a jàppale rek, yàlla nañu Yàlla gën a jàppale rek. Yàlla def tamit ay alliés gën ko jàppale ko bu baax a baax. Bu amee rek moom ndam lay am. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratin bi isnillah wallahu ma'a sabirin. Waaw, kuréel bu ndaw yàgg naa duma kuréel bu mag. Yàlla ay matériel ak nangam bu fekkoon mooy tax a gañe, kon Israël gañe na Hamas bu yàgg. Te ba léegi li muy def ay massacre la rek, di rey ay civil ak ñoo xam seen yónnewu ci, waaye ñen ña yor xeex ba dëgg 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 wàccut ci suuf dem ci ñoom. Toujours day ciblé ay barab rek di bombardé. Moom daal yàlla na Yàlla toroxal leen rek. Ay matériel lañu am rek, waaye stratégie xeex dëgg dëgg dëgg, li xeex laaj ci suuf agguñ fa. Waaw, agguñ fa, toujours agguñ fa, agguñ fa. Man gisuma fenn foo xam ne àgg nañ fa am ca ndam, déedéet. Daal moom daal bombardé ay barab rek, comme li Amérique def démb, comme barki démb, gis ay mbooloo moo xam dañoo taxaw doon def benn fête, mu ne ay dirigeants lañ yoo xam ne dañuy préparer pour def attaque, dem bombardé. Mooy loolu mooy ab xeex, yebal ay drone. Yal na Yàlla rëbb rek ak képp ku leen di jàppale ak képp ku ànd ak ñoom rek, yàlla na Yàlla rëbb.
Salaamaaleykum waa daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, ñuy ziar kilifa yëpp yi ci kaw, sëñ Malick, Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay ziare, di nuyu Massamba Diop ak kilifa yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. At Daymaani doomu Palestine, Cheikh Abdoul Ahad, man de wax dëgg Yàlla lii moom information bi moom bañ ko ba ko doomu Palestine dugalee laa ni moom bu Trump publier rek day fen quoi, parce que ñoom moom politique bi ñu yor ku ne xam na ko moom. Amérique moom ay mbiram, képp koo xamante ne da ngaa fasal yéene dox ci dëgg, ay mbiram waroo koo umpale. Fen ci fen daal la ñuy doxalee seeni mbir. Waaw, di rey ay civil naan ay njiit ak ay nangam ak i nangam, fen rek la ñuy def. Maanaam gis nga biir Yaman googu, seen population Amérique bi ci jëmmi boppam ñi ngi dal seen kaw fan yi yëpp, di wax ne ay civil dong lañ fay rey, amul benn njiitu Yaman boo xamante nii Amérique mi ngi koy faat foofu, wala kenn koo xamante ne da ngaa bokk ci militaire yi Yaman yi Amérique faatu la fa kenn ci ñoom. Waaw, ay civil daal lay dàq di rey, di ko taafantulaaye naan ay xuus yoon yi la ñuy rey. Fen moom day seen gàllaaj ñoom xëy na.
Sopp na bi li nga wax dëgg la de, billaahi li nga wax dëgg la. Ñoom def nga ne dirigeant yi nga xam ne ñoo jiite guerre bi xuwa si yoon, daañu def waajal di tëral plan pour attaque, dafa amal ay attaque, dem di ko defal defee ci ab bayal bu yaatu boobu. Loolu xel da koo nangu, loolu xel da koo nangu. Def war a def ab attaque dem ci ab bayal boo xam ne bayal bu ne fàng la, ñëpp ñu mën laa fekk bombardé nga ko fay def ci jamono ji. Dañuy fen rek, dañuy fen. Ñoom ñooñu da Amérique sax, buñ bëggee def plan pour attaquer fen wala ñuy tëral plan ngir def dara, fañ koy tëralee plan ba duñ ko wax. Te ñoom gis nga seen sécurité ni mu yaatoo, te duñ ko wax mukk. Même biir Amérique duñ wax nangam lañ ko, dañuy jékki-jékki rek ñu gis vidéo yi. Ah, fen rek la ñu def.
Waaw, Cheikh Abdoul Ahad, waa xam nga Dafa am ñetti réew yoo xamante ni ci àdduna bi, képp kuy saytu mbirum wàllum guerre internationale war nga leen a bàyyi xel tey jàllale ay information bi: Amérique, Israël, France. Ñetti réew yi dàq fen ci àdduna bi, réew yooyu la. Manipuler information moom, xarañte googu dañ koo am. Bu fekkee nag sama classe gi nga xamante ni moom dañuy dégg tëll rek daal di kon saye, ñooñu pour ñu manipuler leen dafa yomb. Mais man wax dëgg Yàlla, maa ngi ci doon wax ak nu mu tuddati, doomu Palestine, ma ni ko loolu man mënut a dugg sama bopp, ndax xusi yoonu yi combattant yi doon mënuñoo toll ci moment bi ñu toll ak Amérique naan dañuy def dajaloo yi nii quoi. Léegi nag ñoom jàpp nañ ni képp ku ñu gis ku sol colk ak waa Yemen rek, jàpp nañ ni ci xuusi yoone yi la, waaw.
Baye Niass, Amérique am na doole de. Amérique moo ëpp doole kii de, moo ëpp doole Russie de. Waaw, moo ko ëpp militaire, moo ko ëpp espace, kii ko ëpp, Russie ko ëpp. Waaye Russie lu si bari espace am côté bële kenn dëkkeewu fa, mooy fi glace gi bari rek. Daanaka foofu moom ak ndaan na fay fay la. Waaye daal lu si mënti am daal, Amérique mi doole ji bari moom. Waaye nag day xeex ñu koy rey, day xeex ñu koy yàqal. Loolu moom kenn amul capacité bi si àdduna bi. Waaw, Sénégal gi sax bu xeexoon ak Amérique, Sénégal mën na koo yàqal dara, donte benn kii lay doon sax, mën naa àjji benn misilam, loolu du dara ak lim koy ëpp doole ëpp doole. Waaw, Hamas a ngi rek, Hamas ñaata at la sawaay xeex ak moom, mi ngi nii mënu koo gañ Israël, ànd ak nag jàppale àdduna bépp nag.
Doomu Palestine waa ji, xam nga ni Iran, boo gisee ma naan la sa waa ji daa war a déggoog Iran, parce que Iran moom képp koo xamante ni yaa ngi lëkkaloog moom wala jàmmaarloog noonu yi, li muy jëkk a def ci yow mooy fexe laa def loo liggéey bi. Waaw, ndax amul kenn ku mën a jàmmaarloog noonu yi te yow maanaam wutoo ay tunnel yu baax d'abord, avant tout. Waaw, say mbir moom da nga fexe ba mu doon inconnu quoi, ndax Iran dafa xam ni muy xeexee ak ñoom. Moo tax sa waajooju man Yàlla xam na ni man damaa bëggoon mu déggoog Iran quoi. Billaahi, ndax loolu njariñam dogu la nag, njariñam dogu la.
Salaamaaleykum. Waaw, suñu Ndéwaan, ñu ngi lay ziare. Waaw, maa ngi suñu Ndéwaan, maanaam boo xoolee loolu mu nga wax nii, maanaam force ñaar réew yi ci armée, moo xooloon mboolem adduna bi, ñii nga xamante ni si ñooy commentaire ci wàllu woowu, nii waa na ñaar ñu wuute ni si Amérique moo ëpp doole Iran. Loolu moom ñaar nit wérante wuñ ci. Maanaam xam nga boo déggee tey waxu Amérique ak Iran, est-ce que dinañ am, dinañ xeex, est-ce que dinañ xeex? Amérique moom mooy décider xeex, parce que moom moo naan Iran dama lay dóor, Iran soo ma dóoree dinaa fayu lay wax. Loolu mo maanaam terme boobu rek, xeex bi ni muy amee rek ci ngay xam ne Amérique moo man, ndax Iran tëb tëb ni Amérique dama lay dóor, suñ ma dóoree dinaa fayu lay wax, te Iran yàgg naa wax su ma dóoree dinaa fayu. Avant du noonu rek moo lay xamal ni kii moo man. Beneen bi mooy misaanu quwa, boo fi xoolee yow xam nga ni tolluwuñ ci benn côté, amul côté boo jël nga naan Amérique tolloo dafa Iran ci doole. Loolu moom jubóo nañ ci. Maanaam bu dee ixtilaal comme ça guerre bi ni muy demee mooy Amérique ñoo koy décider, ndax day doon dóor boo xamante si pour néewal doole Iran lay doon, pour que du mën a continuer ci barnaamij naw yi, wala tamit day doon dóor boo xam ne dafay laal côté économique ak côté arme, mooy dóor mansaat neft yi ak gaz yi ak yooyu noonu, dóor tamit barnaamij sawaarix yi. Nan lay terme bi dóor bi amee? Dóor yooyu mënul am avant mu def ko frappe aérienne yoo xamante si mooy dóor antimissile yi. Kon il faut am attaque yu jiitu, mooy frappe aérienne yoo xam ne dafay blessé bépp manzuma difaax bu nekk biir Iran ba noppi, door a mën a dóor mansaat neft yi, door a mën a dóor mansaat naawi yi, door a mën a dóor feneen, door a mën a dóor feneen. Terme boobu loolu nag Amérique moo koy décider, nii laa koy defee, nii laa koy defee. Balay loolu tamit ay ittifaax mën naa am ci diggante sëñ bi, mën naa am bu ay ittifaax amee lépp ci am. Mais en tout cas man li may wax sama gis-gis mooy buñ demee ci guerre, Amérique day gagné guerre bi. Beneen mooy maanaam boo gisee dóor yooyu noonu li tax muy demee, parce que xaasifaat yi nga xamante si mooy xaafa stratégie bi nga xam ne moom lañ jàpp ni tey buñ doon frappé manzumat difaay comme ay Ford wala Natanz wala yooyu noonu, moom moo koy dóor missile bi mu ko war a dóor bi nga xamante si, parce que ñi ngi wax ni peut-être centrale nucléaire Iran yi à peu près ay 80 mètres lay dugg, lay guddee ci suuf. Xam nga loolu du teggi na missile yëpp ñoo ko mën a àgg. Missile yi nga xamante si Amérique lañ laa gis man ci ñu wax ni peut-être mën na ko def mooy bi yooyu BU-37 wala BU-45. Missile boobu 80 tonnes lay posé ci mutafajirat madda TNT. Missile boobu du tege na xaasifaat yëpp ñoo ko mën a indi foofu. Du ay F-35 wala F-16 wala F-22. Boobu B-2 Spirit moo koy bombardé. Yooyu nag avant muy ñëw, il faut que ñu wàcce loolu dafay laaj ixtilaal jaww yi boo xamante ni dafay contrôler espace aérien Iran bi yëpp pour mën a contrôler, mën a door munsaat yooyu noonu. Te xeex bi du ca gën a Amérique day ñëw rek jàpp mel na ko dóor xale bu ndaw dóor ko, déedéet, deewul noonu. Iran du benn réew bu ndaw boo xam ne comme dóor xarakan Ansarullah, Houthi wala Hizbullah wala noonu, demewul noonu. Iran am réew la, am ay alliés ci yeneen réew yoo xam ne dinañ jàpp ci xeex bi, si ngànnaay, ci nangam nangam, côté diplomatie, nangam nangam. Mais du tege na da ngay ñëw rek dóor Hezbollah lu naa ni, parce que boo xoolee lu ëpp 10 ans lu ñuy waaj, xam ne ni yombut foofu la ñu waxee. Mais en tout cas li may ñaan man sama man li may wax ni sama gis-gis la, du tege naa néew ma lii mooy am, mais nit ku ne am na gis-gisam. Man lii laa gis, bu Yàlla dogalee ñu àgg ci, Yàlla buñ ci àgg. Kon tamit ku ne wax ne moom li mu doon gis-gisam, après à la fin ñu daal ci leen, parce que waxtaan la rek, ku ne day wax gis-gisam.
Waaw, xam nga guerre Russie bi ak kii sawaay, Russie daa am lu mu siy bañ rek. Russie tey jii su ko neexoon jeexal ko, su ko neexoon nangu foofu bu yàgg, ndax Russie am na capacité bombarder foofu yenn xeeti missile yoo xam ne moom Ukraine léppay raaf. Loolu mën na ko, te loolu Iran mënu koo def kii daal. Xanaa mu am nucléaire, bu fekkee am na ay nucléaire de moom am si benn nombre bi moom mën naa xaw a gaañ Amérique moom, ndax loolu moom boo xasee ba am moom lu la nit jiitoo woon si ay dool, ndax Corée du Nord gii ngay gis armée du jot a demee noonu, moom ay nucléaire rek la bari fexe ba kii. Loolu la rek, waaye de ah Amérique daa kii de, daa kii de, daa am doole de.
Rek deman wala man mii mel ni day xaraka Hamas Israël rek. Xam nga ne man su ma doon su ma dee wax ngañaay, damay bëgg Hamas gañe Israël. Waaye man gis nga attaque yi am 7 octobre bi mu amee ci guddi gi, bi ma xëyee rek gis attaque yi, te ñu dugg si groupe bi di waxtaan, man sama gaay yëpp di ciblé ci attaque yi. Man de attaque yi man tiit laa si def. Gaay yi dal sama kaw saa yow lii waroo ci tiit li dafa dee man leen benn yaay man saawoo bis bu riposté biir Gaza di ngeen fa gis loo xamante ni mosul ngeen ko gis ci benn guerre, parce que man damaa xam ni Hamas attaqué na, def na lu la ndam la def na rëy na, mais Netanyahu dina fa def loo xamante ni si mosu ko faa def ci guerre. Gisoo fi guerre bi toll donte man damaa wax loolu, mais pour loolu Benyamin Netanyahu, mais man loolu sama gis-gis la woon. Affaire noonu la demee. Yow da ngay wax sa gis-gis de, xam nga ni kii faraloo ko, mais du tege yow sa gis-gis nga wax ne lii mooy sama gis-gis. Ak tamit yow li nga ci am ci xam-xam ci lu néew ñëw nga ni man de lii yaakaar naa su ma xalaatee li xalaat li yaakaar naa nii la mën a demee. Ah, le reste nag moom ëllëg lay xew, Yàlla la jàmm di am ci réew julli ñëpp daal. Waaw, sëñ Deman, en tout cas noonu la demee di. Mais yow da ngay gis ni yow lii nii neexul quoi, bëggoo mu am, boo sañoon du am, waaye tamit du te yow am nga ci gis-gis, ndax nii d'après yow ni ngay xalaatee, ni nga ciy xoolee, ni nga ciy topp di ko suivre, yaakaar nga ni lii ak lii bu dajee lii rek moo mën a am. Loolu nag xalaat lay doon. Hamas tamit man après kii ma gis ci comme Khaled Saif li nga wax avant muy shahid ak yooyu noonu, ñoo amuñu woon pexe lu wees attaqué rek lañ amoon, parce que boobu xam nañ Israël mu ngi doon pare pour attaquer leen. Ah, mamlaka Arabie Saoudite tamit mi ngi demoon ci tatbiix seen diggante ak Israël. Boobu am na yeneen qadiya yoo xam ne mi ngi awoon ci sarq awsat bi, attaque 7 octobre bi rek moo mën a sensé yu mel noonu, moo tax peut-être ñu dem attaqué. Mais ñoom lépp luñ ci amee pare woon nañ cas bi. Peut-être jàppoon nañ ne guerre bi du yàggee nii, parce que ñi ngi doon wax 7 mois yooyu noonu. Mais li gën a kii mooy jullit ñi jàppoon nañ ni duñ seetaan seetaan gu bëree nii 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 mën a seetaan Palestine ba mu yàgg si fii. Mais maanaam sax ci liñ tayle woon nañ ci jullit ñi, mais jullit ñi boo taylee ñoom daanaka wala affaire day xaw a doy waar. Moo tax daal su ci amee kenn ku wor daal place am du ñoom, mais jullit ñi la. Jullit ñi ñoo taxawu ni taxawoon, parce que ci cër bi ñu leen séddoon ci seen part ci guerre bi, jàppoon nañ dinañ ci taxaw par force mu jeex, te diiraa muy pas muy diire at wala muy diire ay 2 at nar a dem nii.
Waaw si yow xam nga ku ne am na droit, yow waroo fee nekk sax di wax pour man naa ci d'accord par force. Man tamit nit ma fi di wax it pour yow na nga ci d'accord. Ku ne daa am droit wax gis-gisam. Waaw, waaye leen daal na nga ko xam moom li Donald Trump waxoon moo am. Gis nga puissance yi duñ perte guerre mukk c'est puissance yi ngay gis nii amu ci kenn kuy perte ab guerre. Loolu moom bay woo nga xam ko, du Iran, du Amérique, du Chine, du Russie. Puissance yooyu duñ perte guerre. Te et puis tamit ngànnaay Iran am na ko de, mais ameewu ko ni ko Amérique amee. Wax dëgg Yàlla, bu dee ngànnaay salax taqlidi yi rek nii sax Iran Amérique ko ëppale, waxuma la ak ay xonbula nawawiya, ay xonbula hydrogène, xonaa xanaa bi yoo xamante ne si biologie la ak yeneen ngànnaay yoo xamante ne si en tout cas daal beneen affaire la. Waaw sëñ Fa yaa Fadel, ñu ngi lay ziar. En tout cas man de lii waxoon naa ko bu yàgg ak man moom gis-gis laaj mas a am. Dama jàpp dama di woon bi Yaxya Sinwar gaañoo, Yaxya Yàlla daal dogal ma bëgg ko loolu te gaayam naqaloon ma. Nañ naan guerre bi jeex, ndax su continuer nii xaada Hamas yi mën nañoo dem ba jeex, ndax Hamas mën naa dem ba imdaad comme moom amul imdaadat basari boo xam ne mi ngi koy diggal jóge ci biti, te sax su ñu ngi koy rayal, mën naa dem ba manqué ay nit. Gars yi attaqué woon nañu attaque yu métti saa yi lii laa yow dugg na fi génn fii naar jaxat naa ma yaay benn yaay ni xam nga gars yi dañoo bëgg Hamas, waaye bëgg gi wax dëgg Yàlla yërëm naa leen, man bëgg naa leen waaye dama leen yërëm. 7 octobre moom wax dëgg Yàlla lu naqari la, naqari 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 ci man ni mu demee nii rek. Ko am naa si benn ndogal moom, wax dëgg Yàlla guerre bi moom yow am benn ndogal de daa koy arrêté rek ñu nooy yiwaat te xadat xeegaru tanzim daal jot na fi mu toll nii moom. Dañ xaar ah Yàlla nañ ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def rek mu xeex te mu xeex comme réewum jullit. Ñaanal daal saa buy xeex moom mu bañ a xeex ak réewum jullit rek, mu xeex ak Corée wala mu xeex ak Chine wala mu xeex ak Russie wala mu xeex ak Japon. Waaye réew jullit yi moom ña nga leen ñaanal sama borom musal leen ci ayu Amérique. Amérique daal moo leen ëpp doole moom. Man nag sama gis laa gis te réewum jullit bu man Amérique moom yaa naa di nga ci yàq am morom yoo ci d'accord ak yow naa la réew sàngam Amérique mënu ko ci réew jullit yi nga ci yàq am ay morom de.
Asalaamaaleykum alihima. Kii nag mooy raisa al mufawadiya al europiya, moom mooy njiitu daa ne commissariat européen. Moom nag nee na taxe douanière yi nga xam ne Amérique mi ngi koy yëkkati di ko jëme ci ñoom daal, nee na loolu seen état yëpp ci loro, ñoom ñëpp mooy dana gaañ, dana lor seen état yooyu yëpp, seen réew yi. Nee na nag jël nañ engagement ci amal ay négociation diggante ak Washington, te it nee nañ préparé wu nañ tamit ngir défendre seen bopp avec des contre-mesures proportionnelles. Te it nee nañ dogg nañ tamit ci liggéey ak seeni partenaire ngir jéem a wuyu ngir wuyu ñeer réalité bu bees bi am ci économie mondiale. Te it nee nañ jël nañ engagement tamit ci liggéey ak Grande-Bretagne, mooy Angleterre, ci mbirum sécurité ak défense ak ba tey jàppale Ukraine. Daal ci teg na Russie nag, nee na Russie ci boppam toujours day gàllankoor effort yi ñuy def ngir jàmm am, toujours Russie da koy gàllankoor. Loolu daal la xam ne moom mi. Raisa al mufawadiya al européen mooy président de la commission européenne, maa ngi jum naan commissariat, mooy président de la commission européenne moom mi. Alhimma haasihi ihana sa yandamuuna alayha. Lii na diggante Angleterre ak Israël li ñuy wax insulte, te mooy génn doye dal ak xeeb ak toroxal goo xam ne Israël da koo def ñaari député yoo xam ne député yi Angleterre lañ. Ñoom nag anglais yoo xam le nañ na ki wax mooy ki nga xam ne moo jiitu commission affaire wala affaire étranger ci parlement bu Angleterre, moo xam le ne Israël lii mu def de dana ko rëccu, doyadal gi mu doyadal seen ndaw yi dana ko rëccu, ndax Israël daa jàpp ñaari député Angleterre téye leen ba pare tere leen ñu dugg. Waaw, loolu nag la raisa lajnat suun alxaarijiya bil parlement britannique xamle. Nee nag mu ngi tëkku ñoom, ñu ngi tëkku bu baax Israël ci ginnaaw bi nga xam daa jàpp seen ñaari député ci yoo xam ne ci chambre de commune ba pare tere leen ñu dugg. Loolu daal naqari na Angleterre lool, ñu ngi koy dénoncé di wax wax ji daal ba seen njiit, yaakaar naa mooy ki jiite, ki nga xam jamono ji mooy jiite mbir, mooy premier ministre bi xaw ma daal, mi ngi génn di ko wax. Alhima kii ngeen gis nii mooy ministre des affaires étrangères bu Angleterre, Mooy David Lammy, xaw ma Lammy. Moom nag mooy xamle nii, moom nee na daal danañu concentré wu, je dois faire en retour, ci jéem a xam naa réaliser wala jéem a fexe ba delluwaat ci cessez-le-feu bi ak amal tamit ay négociation pour tuur gi ñu tuur deret arrêté, te it ñu libéré otage yi ñu jàpp, te it jeexal conflit bi, mooy guerre bi, mooy xeex bi am ci bande Gaza. Neen loolu daal moom danañu ci concentré bu baax a baax. Ah, loolu de moom mooy li tax jàmm am ci àdduna bi. Waaw, du ma ne Palestine ak Israël fa, waaye mooy lii tax jàmm mën a am ci àdduna bi. Lii nag la Israël di bañ a dégg moom. Xam naa ndaw yu ndawam yooyu nekk foofu, loolu tax ñu kii leen, ndax ñoom bëgguñ moom Netanyahu sax laa waxuma israélien yi, mooy peuple bi wala civil yi, mooy Netanyahu ak ñi màndal. Lu mel ni duñ bëgguñ ko, ndax bis bu amee mooy seenug dee. Alhima kii ngeen gis nii mooy ministre des affaires étrangères bu Angleterre, mooy David Lammy, xaw ma Lammy. Moom nag mooy xamle nii, moom nee na daal danañu concentré wu, je dois faire en retour, ci jéem a xam naa réaliser wala jéem a fexe ba delluwaat ci cessez-le-feu bi ak amal tamit ay négociation pour tuur gi ñu tuur deret arrêté, te it ñu libéré otage yi ñu jàpp, te it jeexal conflit bi, mooy guerre bi, mooy xeex bi am ci bande Gaza. Neen loolu daal moom danañu ci concentré bu baax a baax. Ah, loolu de moom mooy li tax jàmm am ci àdduna bi. Waaw, du ma ne Palestine ak Israël fa, waaye mooy lii tax jàmm mën a am ci àdduna bi. Lii nag la Israël di bañ a dégg moom. Xam naa ndaw yu ndawam yooyu nekk foofu, loolu tax ñu kii leen, ndax ñoom bëgguñ moom Netanyahu sax laa waxuma israélien yi, mooy peuple bi wala civil yi, mooy Netanyahu ak ñi màndal. Lu mel ni duñ bëgguñ ko, ndax bis bu amee mooy seenug dee. Alhima kii ngeen gis nii mooy ministre des affaires étrangères bu Angleterre, mooy David Lammy, xaw ma Lammy. Moom nag mooy xamle nii, moom nee na daal danañu concentré wu, je dois faire en retour, ci jéem a xam naa réaliser wala jéem a fexe ba delluwaat ci cessez-le-feu bi ak amal tamit ay négociation pour tuur gi ñu tuur deret arrêté, te it ñu libéré otage yi ñu jàpp, te it jeexal conflit bi, mooy guerre bi, mooy xeex bi am ci bande Gaza. Neen loolu daal moom danañu ci concentré bu baax a baax. Ah, loolu de moom mooy li tax jàmm am ci àdduna bi. Waaw, du ma ne Palestine ak Israël fa, waaye mooy lii tax jàmm mën a am ci àdduna bi. Lii nag la Israël di bañ a dégg moom. Xam naa ndaw yu ndawam yooyu nekk foofu, loolu tax ñu kii leen, ndax ñoom bëgguñ moom Netanyahu sax laa waxuma israélien yi, mooy peuple bi wala civil yi, mooy Netanyahu ak ñi màndal. Lu mel ni duñ bëgguñ ko, ndax bis bu amee mooy seenug dee. Asalaamaaleykum. Alhima kii nag mooy raisa al mufawadiya al européen, moom mooy njiitu daa ne commissariat européen. Moom nag nee na taxe douanière yi nga xam ne Amérique mi ngi koy yëkkati di ko jëme ci ñoom daal, nee na loolu seen état yëpp ci loro, ñoom ñëpp, mooy dana gaañ, dana lor seen état yooyu yëpp, seen réew yi. Nee nag jël nañ engagement ci amal ay négociation diggante ak Washington, te it nee nañ préparé wu nañ tamit ngir défendre seen bopp avec des contre-mesures proportionnées. Te it nee nañ dogg nañ tamit ci liggéey ak seeni partenaire ngir jéem a wuyu, ngir wuyu ñeer réalité bu bees bi am ci économie mondiale. Te it nee nañ jël nañ engagement tamit ci liggéey ak Grande-Bretagne, mooy Angleterre, ci mbirum sécurité ak défense, ak ba tey jàppale Ukraine. Daal ci teg na Russie nag, nee na Russie ci boppam toujours day gàllankoor effort yi ñuy def ngir jàmm am, toujours Russie da koy gàllankoor. Loolu daal la xam ne moom mi. Raisa al mufawadiya al européen mooy président de la commission européenne. Maa ngi jum naan commissariat, mooy président de la commission européenne moom mi.
Xaaral nag ma daal di taxaw leeral ba si kanam, ma jéem a dugalaat yi si des. Tey moom daa bëri moom. Kon mi ngi noonu, ay manifestation yu mag a mag a mag, ay million nit yoo xam ne Génn nañ ci biir dëkk yi nekk ci Amérique contre politique bi nga xamee ne Trump da koy mane ak Elon Musk. Ñoom daal moom yàq nañ seen réew ma rek. Ñaar ñii daal ay dof rek lañ, surtout Trump moom. Amérique daal yëngu na samedi ak dimanche bii daal la fa génn ci ay manifestation. Am na ci ñoo xam ne it manifester bi pour Bande Gaza moo tax ñu ko doon def.
Waaw sëñ Pape, ay ziare monta de attaque boobu lii moo ko njëkk quoi, attaque yi nga xam ne armée Mali bi Burkina defoon na ko pour di génne waa gars yi foofu. Wàcce woon naa affaire bi nag image yi, mais pour dugal ko, mais xam nga lu ma fàbbiwaat ba ma fàtte ko. Démb si bëccëg gi noonu maa ngi koy xool, mais démb maa ngi xool seen kii yooyu noonu. Mais attaques yi dañ ko def attaque yoo xam ni dañ doon attaqué di attaqué waat di attaqué attaqué waat. Mais si gis naa si du bari bari ñu bind ni, mais lii moo jiitu quoi, armée Burkina Faso bi moo njëkkoon song pour pousse leen foofu noonu. Mais attaque bi nag liñ ci gën a faat daa mel ni ay civil ñoo ci ëpp ñi nga xam ne faat nañ ci.
Kon ba tey bokk na ci information yi, affaires étrangères bu Norvège nee na war nañu enquête cong mi nga xamee ne am na ci agent secours yooyu nga xamee ne ñoom ñoo nekkoon ci ambulance bi ci Rafah. Nga xam ne cong mi mi nga amoon 2 semaine ci ginnaaw, ak ñu joxe ci daal benn justice, ñu présenté ñu daal benn justice boo xam ne day wanal ne ki ñi amal loolu daal al munfisi yi am ñi nga xam ne ñoo amal lool daal. Xam naa du benn soldaar moom fa nga naan ku ko amal. Ba tey lii nga gis Yonifal moo ko wax, nee na lu ëpp ay millions ay gone ci Bande Gaza xañ nañ leen ay ndimbal yi nga xamee ne ndimbal yooyu moo leen mën a dundal daal ci lu toll lu ëpp aw weer. Nee na guerre bi nag konne gi muy konne ci biir Bande Gaza ak interdiction yi nga xamee ne moo am ci entrement, mooy duggug musaadaat, mooy aide yi ci Bande Gaza. Loolu day représente ab intihakan, mooy ab kii, ab violence ñeel loi internationale humanité. Waaw, kon daal te it mujj loolu daal lu salte la, lu bon la, waaw, ñeel gone yi. Kon daal moom moo wax loolu, ñoom condamné wax rek lañ fi nekkee ñoom it. Ba tey lii ab image la boo xam ne da ngeen gis noonu ñuy ramasser ay corps. Défense civile bi nag moo koy def. Benn waxambaane woo xam ne mi ngi ci ron garavaay, mooy rukaam ya xamee ne tafjiratul ixtilaal, maanaam explosion yi nga xam ne Israël da koo def ci kër googu, ci benn robot boo xam ne dañ koo piégé mu faqax ci xayu Sajanya. Moom lañ fan yooyu moom ngeen gisoon massacre bu ñaaw boobu ñu def ko xayu Sajanya biir ci fuñ naan ci penku bu Gaza. Kon mi ngi noonu, saay-saay su bon si ñu ngi wëy di def lu ñaaw ci biir kii. Waaw, ba tey waa daara ji, lii nag ay manifestation la yoo xam ne day opposé wu, maanaam day contrecarré daal, day opposé wu daal, day jaar nii jaar nii. Maa ngi ci gis nag ay alwaanu xawsul xosan yële, mooy arc-en-ciel yële, affaire góor jigéen ñi, xawma lu ko fi dugal. Kooku kay dañ ko war a ñaf leen mu génn ci biti moom it. Nit ñi di manifesté wu ngay indi yooyu soof nga waay. Ah waaw, Elon Musk daal doxin wi muy doxi ay ak Trump daal ci ay dëkk yu bari ci biir kii ñi ngi fay manifesté wu. Si ron nag domination parti bii di parti démocratique bi Chicago, ci Chicago ak Boston, ci capitale Washington, mi ngi noonu. Ba tey bu ngeen gisee lii ordon, ñoom daal ñi ngi nekk foofu di manifester, di tàccu. Waaw, di jëmale seeni tàccu nag ñeel muxabaraatul ordaniya, mooy expert yi ordon yi nga xamee ne dañoo jàpp ay téeméeri téeméeri waxambaane ak i activiste, layalee ko ne ñoom dañuy jàppale ak terroriste.
Ngir jàppale gi ñuy jàppale ñooñu ñu jàpp Gaza rek ñoo tax ñu def leen noonu. Yàlla na rëbbum Yàlla wàcc. Ba tey bokk na ci information yi, kii nag moom la ñuy wax al professeur John Mearsheimer, xaw ma nu mu tudd noonu. Nee na Trump de mën na bombarder Yaman, waa Yaman, li ko dalee tey ba bis penc di taxaw, ba fin du monde daal, mën na koo bombarder ba tey, waaye du masa not mukk waa Yaman, te it du masa am résultat final ci ñoom. Nee na xay si yoone yi ñoom daal dañoo chaque jour daal dañoo dëgër, dañoo taxaw daal seen bopp, am ñu dëgër lañ daal, dañuy aar seen bopp. Mu ne bu yàgg ba woon kenn mënul woon a gañe xaw si yoone yi, te ñun sax ñun américains yi ñun mënuñu ko woon gañe leen. Waaye tey jii nag cong yi nga xam ne Trump da koy congu xaw si yoone yi, nee na loolu de nekkul loo xam ne dana réussir, comme ni nga xamee ne administration Trump noonu lañ ko considéré, noonu lañ koy waxee daal. Kii nag Kainis Nay Close lañ koy wax, benn soldaar la woon sa bu ba woon, ab soldaar la woon ba woon ci naval, ci force navale bu Amérique. Moom dafa lakk passeport am bu Amérique, daa di maanaam bàyyi nationalité am daal, jëmale nag ay nuyoo yu rafet ñi nga xam ne ñooy ansaarulaay ya sa Yaman ak résistance ba, di dénoncer nag li nga xamee ne gouvernement Amérique mi ngi koy wax ci côté Palestine ak jàppaleem ci Israël, ak jàppale gi muy jàppale Israël moom gouvernement Amérique ci muy toggoo ay crime de guerre ak i massacre ci bande Gaza. Ba tey nee na moom waa ji dénoncé ne frappe yi nga xam ne Amérique da koy frappe ci Yaman moo nekk noonu. Kon gañe nit li ma leen doon wax rek tey yomb na. Man nga ne nit ki yaa ko ëpp doole Amérique, moo ëpp doole Iran, waaye nag d'accord moo ko ëpp doole, mën nañoo xeex mu man ko, waaye nag bala nga ko gañe ba mu tëdd moom ay at la moom day diire moom. Gañe nit yombut moom, gañe nit yombut. Xeex bi bu diire woon mën naa passé ay 6 at di dem. Waaw, loolu moom yombut moom. Xool leen ko ci Russie rek. Waaw, gañe nit moom comme Russie rek bi xeex bi kii bu njëkk bi da doon nangu ay dëkk, waaye fi mu ne nii fu mu dem samp fa drapeau am, gars yi ñëw sànni ko. Mi ngi noonu. Waaw, ba tey waa daara ji xarakatu Hamas mooy woo pour ñu participer bu yaatoo yaatu ci perturbation ya xamee ne dafa daj kàpp foofu ci bande Gaza ak activité yi nga xamee ne ak activité yi ak doxi ñaxtu yi nga xamee ne dañ koy def ngir mer daal. Ëllëg daal ñu def loolu ngir ci altine ji ci Cisjordanie ngir lànk agression yi nga xam ne Israël da koy def ci bande Gaza. Waaw, nee na xarakatu Hamas wax na ci benn communiqué ba nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom. Nee na ni nga xamee ne ñi lay crime yi di continuer ak génocide yi ak tathiirul arqi yi li ahlina fi Gaza ak lépp loo xam ne Israël mi ngi koy jànkonteeloo ñoom ak ñi nga xamee ne ñooy colon yi ñu ngi ci Cisjordanie di mettital waa bande Gaza ci agression, ci ay agression ak i tankil mooy torturé ak tawhid ak judaïsme, tawhid ak affaire judaïsme. Neen loolu nag amul benn option fala xewaare siwal intixaada lu dul jéggalu appel boobu de ma yawati woon. Wa mustawti noonu ak li nga xamee ne ñi ngi koy kii si Kii ak tankil ak tahdi mooy judaïsme. Nee na amul benn option lu dul intiqaad. Intiqaad mooy catabolisme bi waccil ixtilaal wa isal kaafati nuxaatul iltimaal mooy point de tendance, mooy point de tendance. Lii nag ab grève la boo xam ne dañ koy def suba. Hamas woote na ko ci monde bépp, ku ko mën a esthétique it nga esthétique ko suba ci alxamis altani ji. Waaw, benn grève lii.
Sëriñ Daymaan, dama la koy ñaan ngir jëmmi alxuraan, bu fi dugal yu mel nii. Dimbali ma ngir jëmmi alxuraan, bu ko fi dugal. Del andi information yi rek te bàyyi lii, ndax am na ñoo xam ne Yàlla ni mu leen bindee mënuñoo dékku yu mel nii, ndax doomu aadama suñu borom da koo fonk, da koo fonk, da koo fonk lool. Kon image yi bu amee rek na yem ca ñoom, waaye bu mu dugg ci groupe bi. Ndax yu mel nii boo seetloo yeneen organe de presse yi dañ koy tere sax, dañuy tere ñu koy dugal. Boo joxe information dañuy tere nga koy dugal, ñu koy dugal. Waaye dimbali ñu rek bu ko ci dugal, bu ñenn wax ba tax nga dugal ko, nañ duglu information lay xew rek. Waaye am na ci yoo xam ne jërut dugal. Ku ko bëgg a seetaan nga dem ci groupe yi nga xam ne ñoom daañ ko fa maye. Waaye am na ci ñoo xam ne mënuñoo seetaan li, ndax doomu aadama dafa Yàlla da koo teral. Yow yaa ngi di suñu borom sax di wax ca képp koo xam rey nga benn doomu aadama rek, mel na rey nga àdduna bi yëpp. Doomu aadama suñu borom da koo fonk, moom mi ko bind. Képp koo xam yaa ngi koy toroxal moom, bu jàpp ne suñu borom dalaa fàtte, waaye sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamun. Suñu borom da leen xaaree bis rek. Annahu man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala naasa jami'a. Loolu suñu borom fa ka'annama qatala naasa jami'a. Kon nag nañ moytoo dugal groupe yu mel nii.
Cheikh Abdoul Ahad, ziar naa la ba alhamdulilah. Li nga daaneelee noonu rek jox na la sab tontu de. Doomu aadama Yàlla da ko fonk lool, moo tax nag faaw rek ñiy partagé ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ te ñoo ngi dund lu méttee méttee métti. Dañ ko partagé rek, gars yi di leen ñaanal, incha Allah xëy na kenn su ñun Yàlla dina ko yërëm, nangu ak ñaanam, wala sax que ñoo xam ne xamuñu dara li xew si li nga xam ne que mooy xew si àdduna bi. Buñ liiree image yi seen xel dana dellu si tuuti, ñu xam ne am na ñoo xam ne problème bi nga nekk yow lu mu métti métti, am na ñoo xam ne ñoo gën a métti le fuuf. Ziar bu baax.
Amérique nag tey moom daa mel ne daal yaramam dafa tàng. Tey daal maa ngi gis dëkk yu bari bombardé na ko ci biir kii. Nee na résultat yi nga xamee ne moo tukkee ci way faatu yooyu 40 ci seen diggante, nee na quatre yooyu am na ñetti jigéen ak 30 yu blessé. Ñeent, nee na 11 yi ay jigéen lañ ak i gone. Agression yi nga xam ne Amérique da ko def ci benn kër ci quartier bu ñu naan Sambul Xaafa ci mudir ya Somp. Kon daal Amérique ngoogu ci ngoon nag ba tey maa ngi gis ñuy dugal ay bombardement fu ne. Man nag maa ko dugalul ndax daa soof, damaa soof li muy def, damaa soof, safatuma dara. Waaw, sopp na bi ñu ngi ziyaare bu baax di la jaajëfal waay. Waa gis nga gars yi, boo xoolee vidéo bi ma fi njëkk a dugal, missile boobu yow yaa ngi ko doon miinee ci vidéo yi mu daan dóor biir Bande Gaza ak riir mi. Missile yooyu ñoom waxoon nañ ne dafa bari ay téeméeri missile, téeméeri téeméeri missile yoo xam ne déclaration bi defe naa dugaloon naa ko fi. Téeméeri missile yoo xam ne ay mi'aat yoo xam ne ñoom dañ koo dóoroon biir Gaza te missile yi jot woon a explosé. Léegi nag ñoom yooyu bi cessez-le-feu bu mujj bu bee bi muy waaj a am jamono yooyu dañ doon gis Hamas di tirer ay missile ci mujj gi. Léegi nag ñu ne ñii fan lañ war a jëlee missile yi? Bi ñu xoolee dañ ne ñun missile yi ñu doon dóor dafa bari yoo xam ne tàkkuñu woon, ñoom la ñuy jëlaat di ko lancer. Léegi nag defe naa yooyu lañ jël noonu, ndax bii moom dal gim dal moom wàcce na bâtiment bi moom, te bi ma ko gisee ci bâtiment la dal moom. Waaye nag gis nga fañ la waneen, ñoom noonu la ñuy def fa sasaaya saaroox ya dal foofu la ñuy wane, ndax na foofu loolu mënta nekk, missile bi mënta dal foofu ba pare defut am pax, loolu mënta nekk. Waaw, même bu daloon suuf sax day def pax, mais yow fee benn pax nekku fa. Looloo war ne lam fa def duñ ko wax, loolu lam fa def duñ ko wax de. Missile bi rey na fa nit ñu bari, te man li ma gis nii si benn bâtiment la. Waaw, ba tey waa daara ji Allemagne googu, Allemagne daal ñoom ñi ngi étudier ngir retirer yi nga xamee ne mooy maxsonaatiya daxma, mooy stock dooram bi yu mag yi nga xamee ne mi ngi ci xabil wilayatul mutahida, mooy coffre-fort yi Amérique yi.
Maanaam seen stock d'or yi nekk ci coffre-fort Amérique yi, ñoom daal ñi ngi étudier pour nan lañ koy def ba retirer ko daal ci New York. Gannaaw nag ba nga xamee ne Trump moo imposé ay taxes douanières ci ñoom, mooy Europe rek xam naa. Waaw, mi ngi noonu. Man nan ngay amee ay coffre-fort de d'or, ay kii, ay stock d'or, di ko dem di ko denc ji ay ci masonatul américain ci stock d'oram yi. Man kii ñii Europe yi kenn gënu leen a ñàkk fayda, doo ko dencal sa bopp. Ah, Israël kat daa am ku ko jàppale moo tax, ndax Amérique jege na ko, basam yi am foofu fépp mooy loolu. Waaw daal, xadiya bi daal léeg-léeg da nga siy taayal sax, da ngay jékki-jékki sëñ bi, ndax est-ce que yow da nga da bis dana ñëw Palestine am jàmm? Lool mooy nekk sa bopp. Da ngay mujj daal ñàkk espoir lool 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 si affaire, ndax bu fekkoon ne sax seen mbokki naar yi jàpp na leen, waaye mooy loolu.
Sëriñ Daymaan, ñoo ngi lay siyaar bu baax, macha Allah, wax nga dëgg. Waaw, Syrie moom xam naa ne waaye gisuma ko, waaye ñoom xam naa ne lu raw lool li nga wax sax lu ko raw dafay am, ndax Syrie googu moom ña ko jiite jamono ji ngay xam seen taar, seen histoire rek, ci nga xam ne ñoom xamuñ dara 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 lu xeex ak rey kese mooy seen métier. Ñooñu nag moom loo xalaat ba ne def nañ ko, def nañ lu ko raw. Waaw, ak fasaayil al musallaha ya fa ne, xeeti fasaayil yu bëri yoo xam ne ñëpp ay groupe nangam lañu, groupe nangam, groupe nangam mooy waññi rek. Ñoom loolu mooy seen aada moom. Ak Syrie boo xoolee histoire am sëñ bi tey xawma kañ la ñuy jógee ci lay ñu nekk rek.
Doomu Palestine, Israël, Netanyahu mu bañ a def ñu mu doxalee nii comme moom jàmmam ci lii la wekku, ci lii la wekku, ci doyadik arab yi, ci jàmmam foofu la wekku kay. Xam nga ni faaw mu continuer nag ci lii mu nekk de. Waaw, bu mën na ubbi beneen front sax bu dul diggante Lubnaan ak ay Syrie ak yooyu, bu ko mënee. Gis nga mi ngi forcé di nga gis nga ko depuis kañ muy forcé pour digganteem ak Iran, parce que xam na ni bu loolu tàkkee day jël temps, dina jël temps bu yàgg. Moo tax moom jàpp na ni loolu kase moo ko fi dese fi ne nii ci àdduna pour mu sauver boppam. Waaw, lu dul loolu Netanyahu moom xanaa leen américains yi weñ loxoom. Waaw, américains yi weñ loxoom, te li mu nekk ay bandi lu ko seqal yoo xamante ni li mu nekk da leen a neex, muy Trump ak ay xajam yi muy àndal nii.
Xanaa li may ñaanal waa Suria rek, Yàlla subhanahu wa taala gindi ña ko jiite jamono ji, mooy am Ahmadi Sarih ak ñam àndal rek, bañ yor xolob jullit dëgg dëgg dëgg, fexe ba yi mboolem yuñ doon jëme ci yeneen barab yi ñu jëme ko ci Israël, mujj nekk nguur goo xam ne nguuru islam gu mag lay doon, goo xam ne mën naa dem ba ñaanal ko mu dem ba sol ne doole Iran war mu romb ko, dem ba mën a taxawu jullit ñëpp. Waaw, lii nga xam ne moom lañ bëgg ñoom daal, bu fekkee laa loo xam ne lu baax la ci jullit ñi, Yàlla na ko Yàlla sottal bañ dem ba ànd ñoom ñëpp dëgmal xeex lépp loo xam ne ak kéefër la ak occidentaux yi ak Amérique ak Israël yëpp ci kaw suuf. Loolu daal laa leen ñaanal, waaye daal métti na loolu moom. Alihimma lii nag ay manifestekat yi lañ yoo xam ne ñooy lakk drapeau bu Israël ci benn manifeste boo xam ne dañ ko amal, nga xam ne dañ ko def ngir soutenir, ngir jàppale bande de Gaza ci ville bi nekk ci Rotterdam, muy Pays-Bas, muy Hollande la am, ci Rotterdam la amee. Mais manifeste bu mag nag boo xam ne ñu ngi noonu di lakk drapeau bu Israël. Asalaamaaleykum alhimma, kii mooy njiitul opposition bu Israël, muy Yair Lapid. Nee na 59 otages, 59 otages nañ ci bande de Gaza, te nee na am na 10 missiles yoo xam ne lancé nañ ko mu jógee bande de Gaza, 10 missiles. Te nee na ki nga xam ne mooy chef de gouvernement bi, moo jiite gouvernement bi jamono ji, mi ngi ci benn en croisière, xam naa ab tournée bo la boo xam ne da koy def ci géej gi, ci fu ñuy wax naxru na ci dexu an addaanub, ci dex bu ñaan daanub, Yàlla na fa deer. Mi ngi ci benn jawla baxar yara, benn tournée marin wala tournée boo xam ne da ko def ci géej gi, Yàlla na ko Yàlla rëbb de, Yàlla na fa dee rek. Asalaamaaleykum alhimma, mbir mi boo gisee ñi metti bëri na, surtout civil yi. Gisoo ñii ne nashadullah al azim allah nataxalla an Palestine, noo ngi seede Yàlla subhanahu wa taala mu kawe mu màgg mi ne bu ñu abandonné mukk Palestine.
Bu nu abandonné mukk Palestine. Benn manifesté bu mag la boo xam ne dañ koy amal, mbooloo mu bari ñoo génn ngir ñaawlu guerre bi am ci bande de Gaza, ci capitalu al Maghriba, al Maghrib mooy Maroc rek, te mooy Rabat. Ñu ngi noonu. Nasadul azim allah nataxalla an Palestine. Ñoo ngi seede Yàlla, ñoo ngi seedeel Yàlla bu màgg mi ne du nu abandonné mukk Palestine. Masha Allah. Asalaamaaleykum alhimma. Kaanu yalabu bi saari, dañoo nekkoon di fo ci menn mbedd, ci mbedd lu tolloog sept morts. Sept yooyu faatu nag, am na ci ñoo xam ne juróomi xale lañ, am na ci 15 yoo xam ne dañoo blessé. Li ko waral nag benn attaque aérienne boo xam ne Israël moo ko amal, ndax daa visé ay civil, daa visé ay civil yoo xam ne dañoo nekkoon ci Xayi Tufa, benn quartier la ca penku ville bii di bande de Gaza. Muy lu ñaaw. Yàlla na Yàlla yërëm ñi ci faatu, Yàlla na Yàlla saafara ñi ci blessé, métti na lool. Asalaamaaleykum alhimma. Xibaar bi ba tey, Israël Hayom nee na lii mooy premier rapport bi nga xam ne moo génne ci blessement yoo xam am na, blessement yoo xam am na directement ci Asqalaan. La ko waral nag benn missile moo fa daanu. Missile boobu nag ñu ngi ko lancé mu jugee nee ni bande de Gaza. Yàlla na fa rey ñu bëri ba duñ wax dëgg de, duñ wax dëgg, la am duñ ko wax de, la am duñ ko wax, waaw, la am duñ ko wax. Waaw, gis nga xibaar bi nee na armée bu Israël nee na 10 missile lañ lancé mu jugee bande de Gaza dëgmal Israël. Nee na nag la ci ëpp ñoom dañ koo intercepté, dañ koo intercepté, dañ koo objecté daal, dañ koo intercepté, dañ koo dogale, la ci ëpp lañ wax. Te wasailu i'lam al israiliya, média bu Israël reconnaître na ne ay blessement am na, reconnaître na ne ay blessement am na. Duñ wax ku faatu de, waaye Yàlla baax na ba nga xamee nit ñi xam nañ leen, jàngat nañ nit ñi moom jamono ji war nañoo xam kan mooy Israël ak kàcc yi ñu kàcc. Kon lii waa Kataibul Xasaam ñoo ko génne, ñoo xam le ne bombardé nañ ville bii di Usdud al Muxtal la nga xam nañ ko occupé, moomuñ ko ñoom Israël, ci ay salve de missile, muy ab réponse ci massacre yi nga xam ne sionisme yi def nañ ko ci xaqi civil yi. Armée bi Israël nee na li ñuy wax sirène bi lancé woon di yuuxu ci Asqalaan ak Usdud. Israël Hayom nee na premier rapport bi génn mi ngi wane ñoo xam dañoo blessé ci Asqalaan. La ko waral nag mooy benn missile boo xam dafa xorot, ñu ngi ko lancé mu jugee bande de Gaza. Israël Hayom ba tey nee na jëlee na ci porte-parole bu armée bi, moo xam ne 10 missiles lancé nañ ko mu jugee bande de Gaza dëgmal Israël. Nee nañ nag la ci ëpp dañ koo intercepté. Du dëgg de, du dëgg, du dëgg de, ay kàcc la, kàcc yu forox toll la sax. Asalaamaaleykum alhimma. Xibaar bi aajila, Canal 12 bu Israël jëlee na ci hôpital boobu nekk ci Asqalaan, ñoo xam ne ña ngi fay faj lu tolloog 27 yoo xam ne dañoo blessé, waaye nee nañ blessement yoo woyof la ci seen wax. Nee nañ la ko waral nag mooy missile yooyu ñu lancé yu jógee bande de Gaza, ca la blessement yooyu juddoo. Nee nañ daal 27 ñoom ñoo blessé. Nee nañ blessement yi nag yu woyof la ci seeni wax. Waaw, kenn du leen jàngal ñan ñooy Israël, seeni wax ñoom Israël ci liñ wax ñoom. Waaw. Alhimma min Europa ila Amrika, muzaharat xaasida xawla al alam daaman li Palestine wa tandidan bil majasir al israili fi Gaza. Ay manifesté yu rëy yoo xam ne mi nga am ci lu wër adduna bi, mooy àdduna wër nga këpp wala ëpp ci adduna bi rek. La war a manifesté ne dañ koy def ngir soutenir, ngir soutien Palestine ak ngir ñaawlu massacre yi nga xam ne Israël mi ngi koy def ci biir bande de Gaza. Moo waral manifesté yi am na gën a bëri rek. Waaye bëri na ñoo xam ne newuñ, duñu nekkuñ ci diine l'islam, waaye ak li ñuy wax al insaniya rek ak nite rek moo tax. Waaw, ndax bëgguñ kenn ku toroxal doomu aadama. Waaw, kon jullit ñoom rawatina ñoom ñoo war a gën a jóg, waaye njiiti réewi jullit ñoom ay yéefar sax leen tane, ay yéefar sax leen tane. Yal na Yàlla rëbb ñu ki ci jiit nag mooy Tayyip Erdogan, nañ ko wax naa fekk bon boobu.
Si Abdoulaat ñuy ziar de. Syrie de daa doy waar. Syrie seetete Syrie kay réew mu ko gën a doy waar man gisuma ko. Démb rek am na groupe yu jug ñoom it ne dañuy jàmbaroog Israël. Gisoon nañ amaan na ñu fa nekkoon bërkaat démb doon soqantey bal ak armée bu Israël. Tey rek fi mu ne nii ay xale yu ndaw lañ fa rey, waa Jawlaan ñooñu fekk leen seen kër rey leen. Man daal ñooñu moom kenn xamul yan genre nit lañ. Man dañ maa jaaxal sax Syrie moom.
Moom la fay xew Syrie moom naar yëpp ñoo si gën a violent. Syrie la fa dajee nag la réew ma booy xool maanaam diine june nee nañ ña nga fa, diine june ma nga Syrie. Diine joo gis ci àdduna rek boo ko xoolee Syrie fekk ko fa.
Asalaamaaleykum alhimma, xibaar bi ajil la. Waam xam naa benn journal wala mu benn site wala benn organe de presse. Nee na ministère des affaires étrangères bu Imarat moom moo dalal ministère des affaires étrangères bu Israël, muy discuter ak moom effort yi cessez-le-feu bi ci bande de Gaza ak wàllu libéré ñi nga xam ñooy otages yi. Ci lañ doon waxtaan ñoom ñaar. Cim kanamam ngi muy reeni xaj lan la ko war a lan laa war a mooy ministère des affaires étrangères bu Imarat ak ñoom ñaar ñëpp ñoo yem. Dama xaraam yi doomi Israël ñoom ñëpp yem, duñ dara, duñ dara, naa feq rek lañ def. Li ma leer sax lii ñu wax ne moom la ñu waxtaane ay kàcc la boo xam boo yéexee lan lañ doon waxtaane, ndax ana lu teewoon ñu def ko bu yàgg, bàyyi ba doomi aadama yi faatu kenn xamul mu toll.
Ok, salaamaaleykum. Xam naa ñi nekk ci groupe bi te seen arab demoon noonu, te mooy canal 12 bu Israël ñoo wax ne Xasqalaan, hôpital Xasqalaan ci Israël la bokk, suuf loo xam ne ci Palestine la bokk, waaye waa Israël ñoo ko occupé. 26 ñoo xam ne si benn missile bu leen dal, waaye ñu am ay gaañu gaañu bañ rawal leen fële ci Xasqalaan. Xam naa nag ñoom Israël yi fi nañu ci coocoo yi métti. Xam naa loolu moom bu gën a bari lee mu neex fi mu toll nii, ndax ñoom bombardement rek taarikal la li ñu xëy di rey ci ay doomi Palestine, waaye buñ ñun bombardé fi mu toll bu ci ñett amee gaañ gaañ rek cural na cur waaw.
Waaw, Alima, ziar naa leen naka guddi gi, di ziar gaay yëpp. Lii nag communiqué bu gouvernement malien def la jëmee ko ci wàllu drone bi Mali daane woon, bi Algérie daane woon kay, drone malien bi Algérie daane woon fan yële. Donc waa Mali nee nañ dañ ci ubboon enquête. Dégg naa nag ñi roman daal ñu naan Mali daf bëgg porte plainte l'Algérie parce que nee nañ drone bi génnul seen territoire, ci biir territoire Mali lañ ko daane. Ñii nag nee nañ ci biir territoire Algérie la duggoon. Waaw, ak lu mun di am tamit, waa Mali moom génn nañ communiqué di ko ñaawlu, te aussi dégg nañ ñu naan dañuy porte plainte. Waaw, tension diplomatique nag nar na am, te ay réew suñ jubawut dara mënu fa baax.
Dara gis ngeen kon tey missile yi jóge bande Gaza te Saraya Quds lancé ko hôpital boobu ñu naan Barzalaay, xaw ma nu mu tudd noonu, bëgguma koo mën sax si Xasxalaan. Nee na daal ñoom xaddam naa alxilaaja 25 servir nañ daal, faj nañ daal 25 ñoo xam ne jébbal nañ leen 25 yoo xam ne dañoo blessé si rotuk missile boobu nga xam ne mi ngi jugee kii. Ñoom it tey moom ñam nañ moom, ñam nañ moom. Waaw, lii bu ngeen ko dee def danañ leen bàyyi. Bu ngeen dee xool seen population bi di leen gaañ, danañ xam lan lay gaañ sax. Waaw, ñu baleen may leen jàmm. Kon waa daara ji saay-saay si gis nga liñ defati ginnaaw ba nga xamee ne mer nañ nag, Yàlla na Yàlla alag leen. Liñ leen def dafa ñaaw lool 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 lool. Waaw, missile boobu waas Karaybal Xasaam lancé, missile yi sax yu bari dañuy nëbbu kii bi, mais yu bari dafa réussir. Yiñ si détecté nag doon nañ ko wane, ndax ñoom ñoo ko génne seen télé boobu, ñoo ko diffusé seen armée bi. Waaw, mais bi daanu ñoom seen armée bi wane wuñ ko. Ay vidéo la yoo xam ne dafa def tasarub, dafa fuité. Bi mu fuité nag léegi génn, ñu gis fi mu daanu, ñu gis ni mu daanoo. Waaye ñoom seen kii bi ñuy génn vidéo boobu génnewaale wuñ bi daanu. Kon seen fen yu rëy yaa ngoogu. Kon ñi ngi noonu.
Six yoo xam ne dañoo faatu ak 26 yoo xam ne dañoo blessé si ay bombardement yoo xam ne Israël da ko def léegi léegi. Waaw, foofu sa Xaana Yunus la ko def. Yàlla na Yàlla toroxal Majar nag. Hongrie nag ku ñàkk jom la nag. Majar mooy Hongrie, réew moomu Benyamin Netanyahu def ku bono bono bon la. Waaw, bay boo ngeen xam ko nag. Tey maa ngi gis ñu koy jox xawma ban jaay sax, ban cadeau. Waaw, ku bono bon mooy réew moomu. Waaw, kon nag gone gi ma fi dugaloon te mu waral jadal bi mooy polémique bi tey si ngoon te bopp bi dog, gone gi moo nekk nii ngeen di gis ci image bi. Yàlla na ko Yàlla yërëm waay. Bi ay zanbin xutilat ci nee na at tiflu alshahid Hamzatu Abu Isa allasi fasalat sawaarix al ixtilaal raso an jasadihi bi xasfi manzili hailatihi bi diiril barax wasatal xitaa. Nee na si digg bande Gaza, si diirul barax, si benn kër boo xam ne Israël moo ko bombardé. Nee na si la xale bi bopp bi dagg xan jasad yi bàyyi fa yaram wa. Waaw, moom nag Hamzatu Abu Isa la tudd. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom moo nekk nii. Israël moom wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla alag waay. Te lii dafa mel ne moom àdduna bi tàkk moo ko neex, comme kulama awxadoo li naari, kulama awxadoo naaran lil xar bi atfa allahu ga Yàlla waxoon ne ñoom waa ñoom banu Israël ñoom chaque jour rek dañuy bëgg a taal àdduna bi. Yàlla na leen Yàlla rëbbuwaay mook Amérique.
Dayman, ñu lay jaare. Xam nga lii rek firnde la ci journaliste yi Amérique yi wedd gouvernement wu Trump, di wax ni li muy wax lépp di ko wax di ko leeral askanu Amérique ay fen la, ay civil la fay rey. Ndax xam nga ni yow xuusi yoon yi moom demuñu ci marché naan dañ fay làqatu. Waaw, ñoom bañ nañ ko ba sax fa ñu nekk moom ñoom ñépp a ko xam nag. Arabie Saoudite jàppante na fa ak ñoom, te booba ñoom Arabie Saoudite lañ doon jàppale. Kon ñii li leen tax a jóg, man gëwma ni xuusi yoon yi nga xamante ni ñooy combattant ya nekk ca fañ war a ne, du ñooñu ñoo leen tax a jóg. Maanaam États-Unis dafay yor jikkoy doomu xaraam joo xamante ni maanaam day jéem a def exprès pour jéem laa jaxase ak sa askan, ndax jàpp na ni moom bu dalee ci kaw askan wi rek, askan wi dañuy fipp daan ni waaw, lii lépp ña làqatu ca tinalee ñooñu ko teg. Ñoom stratégie yooyu ñuy doxee naar yi, loolu ay Bahreïn nii, ay réew yooyu nga xamante ni àdduna la ñuy wër, ñooñu nga mën a teg stratégie boobu pour am leen. Mais dafa bëgg a jàkkaarloog bande de Gaza ak Yémen te xamul lan mooy seen culture, lan mooy seen pas-pas. Problème boobu la Amérique am quoi, moo Israël.
Alhimma الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي يصطحب نظيره الفرنسي إيمانويل ماكرون في جولة بمنطقة الحسين في القاهرة خلال زيارة رسمية لمصر تستغرق يومين. Président bu Égypte di Abdel Fattah moo ànd ak moroomam moomu mooy ndendam boobu muy français boobu di Emmanuel Macron, nekk président bu France, ci benn tournée boo xam ñu ngi ko doon amal ci zone bi ñuy wax Al Huseyni ci Qahira, ci biir visite officielle bi mu doon def Égypte, nga xam ne dana diire 2 fan, 2 fan nga xam dana diire 2 fan. Ñu ànd noonu ci benn zone bu ñuy wax Al Huseyni, moom ngeen gis noonu. Asalaamaaleykum alhimma. Xibaar bi Reuters moo jëlee ci porte-parole Conseil sécurité nationale bu Amérique, mi nga xam ne Donald Trump ci boppam mi ngi comprendre situation difficile yi nga xam ne Israël mi ngi jànkuwante ak moom. Yàlla na gën a yokk. Te neen li ko sabab mooy Hamas jëfandikoo ko muy jëfandikoo. Nee na Hamas ci boppam day jëfandikoo auto ambulanciers yi ak ay nit ñoo xam da leen jël di leen def li ñuy wax pakk, di leen fegoo ngir buñ leen bëggee tiire mu dal ci ñoom. Nga xam ne lii mu leen tuumaal nii mooy li Israël di def, mooy li soldat yi Israël def, moom lu tuumaal Hamas. Xam nga lii wax ji dara du ci dëgg, xam nga yi ay kàcc kese la. Hamas nu muy defee loolu daa yonu maana, lii daa yonu maana.
Kon gis ngeen kooku nga xam ni dafay lakk ci biir.
Safara si mu ngi noonu di tàkk-tàkk yu métti foofu ca Nasir, nekk ci Khan Yunus. Fii nag mooy fi nga xam ne foofu la mooy ñuy joxe journal fi ñuy nekk rek, taskati xibaar yi ñoo fa nekkoon, waaye te moom xàmmeewut fenn fenn, xàmmeewut sax ñi dund ak ñi dee, fépp lay boole rek di bombardé, comme que lu mu def dara du ko ci fekk.
Soppi na bi Amérique del li nga wax loolu ak a wér sax, ak a saytaane te mën a jaxase àdduna bépp moo ko jaxase. Billaahi, àdduna bépp bépp Amérique a ko jaxase. Même naar yii lim leen gëmal ñoom ñépp mooy Iran bu amee doole da leen di rey. Lim leen gëmal ne seen nguur gi ñee buñ amee doole dañuy ñëw daaneel ko. Waaw, dafa mën a jaxase rek. Gisoo Israël fan yee lim def benn missile, dañoo jékki-jékki mu dugg ci espace u Misra, Égypte, ñu def ci changé déclaration ne Yaman moo ko fa dóor daal. Mais Égypte ñoom defuñu ci benn réaction, ñoo bàyyi noonu rek, ndax xam nañ leen, ñoom ñoo ma dëkk. Waaye Amérique moo gën a bon ci àdduna bi. Fi mu ne nii tey bombardement yi mu def fee, man dama waaru sax bi ma koy topp, dama ne kii xanaa moom dooleem jëpp la indi. Te gis nga li seen waajooju wax, seen responsable boobu ne Yaman ñoom dañoo judd ci xeex, màgg ci xeex, ne Yaman booy xool bu yàgg ba woon arab yi sotoon nañ ko fi, mënaluñ ko dara, ànd ak Amérique ñu xeex ak moom ay at, mënaluñ ko dara. Kon tey nan lañ mën a matalee Amérique mënal ko dara, àndut ak kenn, moom dong di ko bombardé, te moom àndoon na fekk arab yi ak ñëpp di ko bombardé. Kon tey maanaam lii day bombardé ba ay munitions jeex rek, xaw si yoone yi kiiwaat. Te ñoom ñu bari ci seen analysateurs yi, ñu baree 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 bari ak seen borom xam-xam yi ba ci ay américains, ñoom wax nañ ne Yaman Amérique mënu faa am ndam, mënta am ndam. Te gis nga nee nañ dañuy def opération terre terrestre, yàlla nañ wàcc biir Yaman. Billaahi boobu ngay danañ leen ray ray yoo xam ne. Te léegi si gën a gaaw ba nii may waxee ak yow nii, Yaman mi ngi lancé seen bateau yooyu nekk si géej gi. Ñaata avion de guerre la Yaman daaneel si biñ commencé seen isibakaat yi ba tey? Ñaata avion de guerre? Ba pare li gën a yéeme, keroog benn israélien mi ngi koy wax ne ñun Amérique mënalul dara Yaman, ndax parce que Yaman malgré Amérique ni mu amee doole, mi ngi ko tiim guddeeg bëccëg di bombarder, di déparé ci base yi militaires yi jege foofu léeg-léeg, ba pare di déparé ci géej gi di ko bombarder. Teewut Yaman mi ngi lancé ay missiles yoo xam ne ñi ngi dem ba dugg biir Israël. Fan yi xam nga nan la def? Fan yi biir Arabie Saoudi la taxaw Amérique pour détecter fa bombe missile yi nga xam ne Yaman mi ngi koy sànni. Fi mu ne nii Yaman dafa te ñetti fan yi dafa da mi ngi xool beneen stratégie, gisuma mu dóor beneen kii. Tey waa Israël Quds ñoom ñoo dóor, ñoom ñoo dóor waa Hamas. Waaye Yaman mi ngi xool beneen stratégie, ndax parce que Yaman loolu du yoon. Saudiya kii lim def, Saudiya lim def du benn yoon. Wërta may Amérique muy toll muy dugg biir espace am, biir dëkkam, di fa daaneele missile Yaman yi. Loolu du yoon. Te Yaman bu amut woon lu muy bañ, biir kii seen capital ba lay dem bombarder Saudiya googu, parce que loolu du yoon. Xeexut ak moom, wërtul fa taxaw foofu di ko bombarder. Wala kon bu defee loolu wan na am na sañ-sañu bombarder ko. Moo tax àdduna bi daal da ngay waaru daal. Amérique li tax dooleem ji kii yépp tey maa ngi wax ne Amérique moo ëpp doole, fi ma ko teg lenn la. D'accord, am na doole, mais Amérique li ko gën a may sens mooy dafa am ay alliés. Alliés yooyu boo lancé ay missile ci kawam da koy mën a détecter, dëkk yooyu lay nekk di ko détecter, looloo ko may sens. Mais su fekkoon sarxul aswad bépp mankoo na ñoom ñépp naar yi, bépp baasu américain bu nekk foofu ñu génne ko, Amérique dana c'est très difficile mook Israël ñu maîtriser foofu noonu. Waaw, waaye li leen ko may mooy seen moroomi naar yi. Tey yaa ngi gis fële manifestation yi fee, defe naa si Suède la ñuy def di def benn affaire boo xam ne dañ ciy def Dañ si wane ne Trump ak réewi arab yi, golfe boobu, ñoom ñooy jàppale kii. Te Imaaraat googu gisoo fan yële bi ñu dàqee daxmu sariya ba dugg fi seen munitions yi nekkee woon fële sa Soudan, dañoo ñëw armée Soudan bi fekk fa ay marque yoo xam ne ñi leen jox munitions yooyu ñooy Imaaraat. Lan moo tax Imaaraat di leen jox? Doo xam yow lan la Imaaraat bëgg ci guerre boobu, lan la bëgg a taalee Soudan ak ban intérêt la fa am. Wala kon Soudan moom dañoo nekk ci ginnaawam, Israël ak Amérique tàlloo ko foofu Soudan. Pourquoi? Ah, loolu mooy lan? Nga demaat fële Qatar, rapport yi nga xamee ne fuité woon na, ñu ne moom bureau Netanyahu bokkoon na ci ñi ko doon financé waa Qatar. Muy lu dara. Robin Ba kii ki jiite kii Sabak boobu, Robin Bar, moom dossier yooyu fuité bokkoon na ci li nga xamee ne Benyamin Netanyahu moom moo tax mu limogé ne ko, ixaala ko, mu limogé ko. Ah, muy lu yéeme réew, doo xam lan la. Mennum Syrie, Liban, Yaman, Palestine, Iran, foofu ñoom ñoo fay bañ. Ñooñu dong ñoom ñoo fa nekk, ñoo xam ne ñoom ñoo tax Israël ak Amérique dominé wuñ foofu, ñoom ñoo taxaw bañ. Mennum Syrie, Liban, Palestine, Yaman ak Iran. Iran sax xeexut ak ñoom, ñoom ay at a ngi ñuy xeex ak kii ak Syrie ak kii nu mu tuddee Palestine ak Liban, surtout Palestine. Boo xoolee moom Israël moom kii problème moom mooy waa Hamas, ñooy problème moom principal moom Israël moom. Waaw, Israël moom problème moom principal moom mooy Hamas moom. Bu éliminé woon Hamas rek nelaw, ndax Hamas daf ko jege te booy yi dañoo ñeme. Te képp kuy suivre xadiya bi da nga war a mën a xam ne ñii maanaam jamono yañ commencé ay xeer si xeex ay xeer, ñoom ñu yor ay fetal, ngay xam ne ñii dellu ginnaaw duñ ko def. Te Israël moo la gën a xam ne ñii boo gisee ñu jekki-jekki ne ñoom dañuy def tahjir rôle xasri yi, comme jëlee leen foofu yóbbu leen feneen. Li ko waral mooy moom Israël moom dafa xool ba xam ne bala moo am jàmm total tëdd nelaw ba yàndoo, Hamas da koy sori. Li feek waa bande Gaza ñi ngi koy jege foofu du am jàmm. Te moom xam na loolu, ndax xam na ne gone yi dañoo am fit, dëgër bopp, ñoo ko gën a ñeme dee fuuf te ragaluñ dee.
Doomu Palestine non non, waaye am na yenn yoo xam ne ni kenn du ko dugal waay.
Waaye yéen image yi nii, est-ce que comme mooy comme ay buur yi nekk ay Arabie Saoudite, ay Mohammed Ben Salman, ay gars yi nekk Qatar, ay comme daal réew yi jullit ñi, est-ce que ñoom seen buur yi carrément ñoom ñoo ngi koy gis image yi nii ba noppi di mën di wéy di seq ay wàllum daal ay jënd ak jaay seen diggante ak Israël? Lii nii nan la mënee ne? Kon de Yàlla natt na leen, ñoom de génn nañ ci diine ji. Kon ndax ñoom maanaam mboolem lu diine doon wax rek ñoom seen yoon laale wuñ ca, taqi wuñ ca. Ak lii nan la nit mën a arrêté lii ba noppi continuer di ko seetaan, même bu ñi nekkutoon ay jullit sax, ci ay yéefar sax bu leen ko doon def te ñoom tooñuñu, defuñu dara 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 sax, lii dafa miti te dafa war ci àdduna bi yëpp mu xeexal leen, donte nekkuñu ay jullit, même bu nekkoon ay kaafir sax, Yàlla baax na.
Ay, lii doy na waar de. La ilaha illallah. Chet. Xanaa sa waay daa defaat léegi benn bombardement, benn journaliste boo xam ne si biir xayma yooyu la lakk ba mi ngi noonu toog. Oh, ginnaaw ba nga xam ne Israël moo bombardé foofu seen xayma yi, ñoom fu ñu nekkoon ñoom si Moustapha Nasir at-Tibbiya. Waaye kii gisoo liñ leen def tay si ngoon, loolooy seen problème fi mu ne nii. Waaye daal ñii, man daal arab yi rek laa mere, wallahi akama mere arab yi borom ñi moo waxee.
Waaw Baye Serigne, gars yi de bu ñu waxee loolu waxuñu dëgg moom. Suñ ne duñ bàyyi kii mu utiliser seeni kii, waxuñu dëgg de. Waaw, waxuñu dëgg de. Ñooñu ay nit ñu bono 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 bon lañ, naar yooyu. Jàppal ne ñooy Amérique, Amérique ay ñoom. Waaw, ñoom lu leen Amérique wax lay def, même suñ ko bañoon sax, bu ne leen lii dama koy def, duñ si man dara. Ñooñu daal ñi ngi noonu rek. Ñooñu daal Yàlla na rëbbum Yàlla sotti ko ci seen kaw yi rek, ñoom naar yooyu nekk ci golfe bi.
Na sant Yàlla, alhamdulilah, ba moom muy faatuwut. Am na si de moom kenn ko xam ni daa faatu, waaye kii moom dañu daa gaañu, ndeysaan.
Ziar naa leen si lu ngeen ne, ba am ngeen jàmm. Maa ngi leen ziar yi ñëpp, mboolem ku sunu wax nekk ci kër gi rek. Pap Israël de mooy, xam nga, maanaam seen gouvernement moom jamono ji ñu toll mooy xool ko ci gouvernement bu Macky Sall bi fi jógee rek ba muy dee. Ba muy dee kat danoo taxaw, lu ñu bëgg a def dañ koy def, maanaam ci force, waaye fu mu mujj loo bëgg a def def ko, maanaam loolu ñàkk solution mënu ko weesu. Waaw, ku am solution du doxee noonu, ku ñàkk solution dong ngay def loo bëgg a def def ko, ndax ci maatay nga koy defee ak maanaam man moom pare naa, jeexal naa. Maanaam loolu ñu naan yemale, da ngay toll foo xam ne da ngay yemale dund ak dee, maanaam da nga dugg foo xam ne nii maanaam dootoo mën a reculer. Mais Israël looloo ko dal, ndax li leen dal ci at yi moom dalu leen fenn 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 ci at yi nga xam ne ni passé woon nañ ko. Ñaari at yi ñu génn nii li leen dal mosu leen a dal, ndax mi ngi mel ne ku liggéey maanaam 10 at, kenn ñëw maanaam weeru Yàlla rek mu yàq lépp. Ñoom loolu la leen Hamas def. Dañ fee nekk ay centaine d'années di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey. Hamas ñëw par mën nga ne benn weer rek maanaam raafal lan liggéeyoon lépp. Moo tax nag am na ci loo xam ne boo ca xasee ba dugg nag moom, maanaam boo ca sóoboo rek dootoo mën a rocc kooti noonu. Ñii daal li ma la wax rek, fi mu toll nii daal ñoom ñooy def, nit ñëpp a ngi toog di leen di seetaan, adduna bépp nag di leen di xool seenu ñaawteef. Ah, leneen loo ci man.
Cee man ak sama gars yi, man it maa ngi bëgg a décoration ñoom it de si ñoom. Ñoom it dañuy def ay discours rek. Yàlla baax na, xëy na bis daañu ñëw, war nañoo nag gaaw doon ni moom yàkkamte naa ñu ñëw, maa ngi xaw a dee. Fi mu toll nii wallaahi su ma doon laaj Iran dugg si ak Syrie gii nii dugg si, su fekkee si wàllum opération suuf, billaahi Suuriya lay wax. Gars yi maa leen wóolu, maa leen wóolu ci biir suuf si. Kaw gi nag moom ku leen ci jàpp di nga leen rey, waaye suuf si moom kuñ ca demal li nga xam ne ñun te Yàlla xam doy na. Di nga xam ne bokk ñenn si ñun Daesh lañu bàyyi ko, suuf rek lañ mën. Donte nag ñu ne ñoom moom léegi jeex na, laaleetoon dara dara, bu kenn dikkati li ñuy wax lu jëm si Daesh.
Waaw, waa daara ji, kon gis ngeen saay-saay si rek fexe nañ daal ba sama seen bii nga xam ne fa lay jëlee ay xibaar, muy Yaman Net bii nga xam ne dafa jàmbar lool. Saay-saay, affaire saay-saay yi Israël def yépp ak Amérique, kii moo koy wane nag, nga xam ne da koy jëlee si ay sondu iyaan, ay témoignage ñu fa nekkoon sa xew-xew ba ak bombardement yi ñaawteef yi Israël def. Léegi nga xam ne vidéo yi nga xamee ne mooy ray yi, xool nañ ba xool daal moo ëpp lu mu koy diffuser. Looloo tax fan yële, weer yële ci ginnaaw, tëjoon nañ leen Facebook ak Instagram ak WhatsApp. Léegi Telegram des fi nag. Léegi nag dañ leen a songaan nag ne dañuy tëj seen bi Telegram, ndax boo gisee manifestation yi mi ngi commencé bari ci àdduna. Démb gis nga li am ay manifestation ci kii. Moo tax léeg-léeg ma naan leen Israël bu fekkee vidéo yi ma fiy dugal am ñu ko ragal, Israël looloo ko neex, ñàkk ko fi bañ a dugal. Waaye soo ko fiy dugal di tasaare lu bon li muy def, loolu moo ko, boo ko fi bañu bañ, boo ko fi dugalul rek, loolu moo neex Israël. Israël li muy def bëggut kenn xam ko, bëggut nit, ndax après xeex bi day jeex te seen nit yi duñ mën a dund ci biti. Moo tax fi mu ne nii tey daal songu nañ seen bii, avertise leen ne dañ leen di tëj. Ñoom nag joxe nañ seen kii, bu ngeen gisee daal ñu tëj rek, topp leen ñu ci groupe bi WhatsApp yi. Muy loo xam ne daal occidentaux yi gis nga leen rek, Ak Telegram mii ni mu amee kii, mais xam naa dañ koy fay xaalis wala ñu menacé ko rek, ndax seen bii da leen a sonal, seen ñaawteef yi ñuy def yépp moo koy génne. Waaw, léegi nag bëgguñu seen ñaawteef yi di feeñ, ndax àdduna bi dañoo commencé jug nag, ndax woote nañ benn marche boo xam ne ñëppay jug. Loolu nag moo tax ñu ne nguur si mooy wane lu ñaaw lañ fay def, moo koy wane, ndax Al Jazeera du ko wane, du ko wane. Waaw, bu si wane sax tuuti la si wane, te da koy kuuf, da koy nëbbu, doo ko gis. Moo tax nit buy def lu bon nga koy weeje, looloo gën nga ko koy nëbbal. Ndax Israël buñ boo yemoon si dégg ñu naan def na lii bande Gaza, def la lii bande Gaza, def na fa ray fa nangam, te gisoo jëmmi vidéo yi ba sa xol mën a tooy, kon bu boobaa mbañeel doo ko mas a bokk ak, doo ko mas a def Israël, doo mas a bañ Israël. Waaye nag boo tiimee jëf ji muy def ni mu ñaawee, bu boobaa képp ku ko tiim rek fi mu ne nii, ñi génn si mbedd yi nii yépp si Europe ak Amérique gële ak àdduna bépp, vidéo yii la ñuy gis moo leen génne. Waaye bu ñu yemoon si, moo tax léeg-léeg da ngay gis état bu yëngu, gars yi dañuy jékki-jékki couper internet ba ngir bañ lañ fay def ñoom tasaaroo. Suñu réew mi gisoon ngeen fi ñaawteef yañ fi doon def, dañoo coupé woon internet bi lu jege kii ay plateforme yu bari doxut. Moo tax ñoom liñ bañ mooy kuy tasaare seen kii daal, seen ñaawteef yi. Israël bu defee aw ñaawteef da nga koy tasaare. Waaw, waaye nag bul ne duma ko xool, dafa daw yaram. Waaw, góor moom daa war a nekk góor moom, lii moom daanaka du dara daal. Waaye daal kii daal songaan nañ ko, comme ginnaaw bañ ko songee Facebook, Instagram, YouTube, yooyu yëpp tëjoon nañ ko ndax li ni muy wanee seen ñaawteef yi nag, ray yi ñuy ray da koy wane moom sëlleg moom ngay gis moom mu koy wane. Waaw, kon songaan nañ ko, nee nañ dañ koy tëj, avertir nañ leen, moom lay wax noonu.
Khalid Hadoumi moom moo nekkal Hamas fële ca République islamique bu Iran, moom moo fa nekkal xarakatu Hamas. Léegi nag daal moom daal dafay sàkku rek ñu def daal ay jihaad yu mag a mag daal, wala bokk ak jàppale gu mag goo xam ne que danañ ko fesal lool ngir rek jàppale ko seen muqaawama yi nga xam ne que moom moo nekk fële ca Palestine, wala bokk sax ñu def ko ngir jàppale ko daal askanu Palestine, jihaad rek ngir dimbali leen. Kii nag ba mu faatoo ak léegi ëpp na benn at, ab commandant la woon tudd Muhammad, nekkoon ca brigade bu Kataibul Qassam. Waaye nag ab néewam nee na daal ñoom tey jii gis nañ ko. Moom nag daa faatu woon ci ay xeex yoo xam ne doxoon na seen diggante ak armée bu Israël fële sa noor bu Gaza, foofu la doon xeexee ñu faat ko fa. Kon Lubnaan confirmé na, nee na ñett ñooñu nga xam ni astafurlah ñooñu nga xam ne ñoom lañ jàppoon sànq dama doon ko doon wax léegi, nee na daal ñooñu ñett si ñoom ñu ngi bokkoon ci xarakatul Hamas, foofu lañ bokk. Nee na dikk ba foofu sànni ay roquette fële ca Galilée, nee na daal ñoom ñoo def loolu. Léegi nag jàpp nañ leen te ñooñu ñu ngi bokk ci xarakatul Hamas bu Palestine, ànd ak ay doomi Lubnaan sànni ay roquette fële ca réewum Israël. Loolu lañ teg ci kaw taabal ci. Faysal Ali yi mi nag tey jii ñoom Mujahid daal xam naa kontaan nañ tey itam doon nañ ko reetaan lool. Waxam ji nag daa xoromu te jur coow, ndax moom mi ab ancien politicien la woon fële ca réewum Somalie, boole si tamit ab ingénieur la. Mais daal moom mi dafa jékki-jékki daal ni nguurug Somalie dina daanu ci rôle ci loxoy rebelle yi, ci loxoy shabaab yi. Mooy sànq ñoo ngi noonu moo leen doon rek wax ni ñoom ñoo nangu dëkk boobu. Nee na daal nguur gi dina daanu ci seeni loxo, ndax daal ñoom seen armée dafa néew doole, boole si daal président bi dafa lajj torop ci xeex ak gaay yi nga xam ne ñooy shabaab yi, boole si tamit seen nguur gi daal amut yoon, lu ay neex def xam naa daal comme ça yooyu daal moom la wax. Sukkandiku si nag daal ni kon nag léegi nag nguur gi dina daanu ci loxoy shabaab yi muy rebelle yi. Kon xamoon ngeen ne ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllum énergie atomique ci àdduna bi fii nii tey jii di ko naan Tehran, capitale Iran, ñoom nag daal li ñu xamle mooy Iran jigéen na lool ngir am bombe atomique. Te itam daal sax dañoo xam ne daal lim yor ci wàllum uranium su comme daal su fekkee ni bëgg na si mbirum, su fekkee ni daal bëgg na si bombe boobu, ñoom nee nañ mën na koo defar. Wax ji nag nekkul lu bees, donte nag dem gi moom lu bees la, waaye nag lii moom bañ ko dalee wax yàgg na, nekkul tey. États-Unis nag tamit ñoom ñoo ngi def daal ay pexe pour rek wàññi jaay maam rek Iran li muy jaay ci Wàllum pétrole comme daal si bitim réew, ñoom daal nee nañ loolu daañu ko wàññi. Te itam daan yi ñu teg Iran daañu ko yokk. Te itam loolu daal dañ koy def ngir di ko fitnaal moom Iran, ngir rek mu nangu li nga xam ne ko moom lañ koy wax. Ñoom daal nee nañ Iran soriwul am arme nucléaire. Kon Iran xam ne daal maanaam daal benn xale bu góor boo xam ne mu nga dëkkoon fële sa Balochistan, ñoom nag dañuy yor ay arme, dañuy xeex ak Iran seen gaa yooyu foofu. Ñoom nag dañuy wax ni ay sunni lañu. Ñoom nag bu leen Iran faatalee, ñoom nag dañuy génn daal ni li nekk ay sunni daal moo tax Iran dañu singili. Mais nag ñoom ñoo songu militaire yu Iran yi daal leen di faatal nag ñett. Loolu nag la Iran teg si kaw taabal ji, nee na daal daa faat seen ñetti soldat si noonu nag waa ji bi ñu ko jàppee àtt ko pendre ko faat ko altine bi passé lan def mbir moomu. Kon sabab yi nekk Somalie nanguwaat nañ dëkk bi ñuy wax Adam Yebal. Foofu nag ñoo ngi ko pertoon ci atum 2022, ba tey jotuñu si woon ñoom ñii. Ñoom sax ban koy perte sax forcé woon na ñenn ci askan wi pour que ñoom ñu ànd ak ñoom daal, ndax rek maytu fitna bi nga xam ni que armée bu Somalie ñoom nee nañ dañ koy def ci kaw civil yi. Ñoom nag ñoo ko wax, moo tax daal ñu forcé woon leen. Léegi nag nanguwaat nan ko, indiwaat nan rek ñi nga xam ne ñoo fa dëkkoon, mi ngi ci seen loxo, ñoom ñoo koy contrôler. Lii nag maanaam mën naa nekk ab tàggat yaram, am ñu ni comme daal wàllum opération lay doon, am ñu ni noonu wàllum entraînement la. Waaye daal Maroc moom moo koy organiser te fii si Afrique bi la doon. Léegi nag Israël mii dañ ko see invité, moom mi ay soldaaram daa ngi si bokk. Sénégal gi tamit ay soldaaram bokk na si, ak Tunisie ak Ghana ak Maroc. Ñoom daal laa xam si ñoo xam ni ñoom moom bokk nañ ci Afrique nag fii lañ koy defee, ñu leen nag woowee ay gaynde. Ministre bi nga xam ne mooy yor wàllu bitim réew fële ca Turc nee na depuis le 8 décembre ba léegi de, nee na li tolloog 175 000 ci ay doomi Syrie yoo xam ne que nekkoon nañ fële ca Turquie, dellu nañ ak seen bopp, dellu si nañ fële ca Syrie depuis bi nga xamee ni nguur gee daanu na, mooy nguuru Bachar.
Waaw, waaye maa ngi ziar seet li ngay réew soon rek. Israël daa xam naa ay doxalinam di ci wax sax moom daanaka da ngay yow am jom jot. Am na ay sources yoo xam ne Israël la, nee na Israël jéem daa tere Mahmoud Abbas pour mu mën a voyager dem Syrie, ndax déclaré woon nañ ne ajuma suba ci moom Mahmoud Abbas dana tukki dem Syrie. Léegi nag aaya nañ ko ne doo tukki. Ay ah lànk nañ daal ci may ko autorisation ba tey, ñaari autorisation, ñaari hélicoptère yu Jordanie pour ñu mën a àgg ci seesub muxaata boo xam ni mi ngi ci Ramallah. Waaw, ñaari hélicoptère yi Jordanie daal Israël nee na bu leen dem Ramallah. Waaye daw xanaa moom mooy colonisation forcée dëgg nag. Kenn mësu gis lii rek. En tant que chef de l'État nga ne ko yow réew mi nga bëgg dem, yow bu fa dem yow, te déclaré ko ba ñëpp xam ko, ba ay sites yu mag jàllale ko, Israël na yow doo fa dem, fa nga ko teg. Mahmoud Abbas waxoon na fa day dem bande Gaza si visité ko, Israël ne ko bu fa teg sa tànk ba nii may waxee yéen. Bande Gaza gee yaakaar naa moom mujj ma fa sax, te ba maa ko njëkk dem. En tant que chef de l'État, ah l'ensemble du territoire des Palestiniens nga war ko sécuriser, war sa autorité war faa dem, ñu ne la yow fii boo teg sa tànk. Ko iqaama jabri da gën a nekk am Mahmoud Abbas mii, iqaama jabri da gën a nekk. Léeg-léeg actualité Franc Israël ak Palestine boo koy xool léeg-léeg ak di ko topp nii da ngay ree da la jàpp. Israël dictature bi mu nekkee dafa jéggi dayoo. Waaw, dictature dëgg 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 bu ñu koy wax. Waaw, moom dëgg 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 moo ko def. Al istibdaad al xasri yi dëgg dëgg de moo ko def. Yàlla na Yàlla toroxal leen rek.